Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay tudde Alkitaab, ngeen koy am yoor yoor ajjuma bu jot waxtu wii. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji al imaam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk Alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal suñu technicien bi nga xam ne mooy Alassane Wade, ñu naan leen asalaamualeykum. 9 heures jot na ba teg 17 simili. Sama gaa yaa ngi ni ci studio bi toog, fas yéene ànd ak yéen 9 heures ba midi moins quart. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Haji Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon te way déglu yi.
Tabarakallaahu, fay la nuyoo, nuyu la, nuyu soppee ak am di jàmm yi ci biir réew mi ak bitim réew, beral nuyoo nag sunu cousin, sunu mbokk soppee bi, sëñ Mbàkke si la ñaan nuyoo bi, yàlla na ko yàlla fekk ci jàmm ak sago.
Haji Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, di fay nuyoo tey nuyu imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ginnaaw raay ak ñàgg.
Ak ñàgg.
Borom ginnaaw raay ak ñàgg, nu jotaay bi tëddee?
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéel, bañ ci fell dara, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ni suñu laaj ngeen say tontu, bu disee jotuñu bi téléphone bi ànd bàyyi ko mbokk yi ñu seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu disee demee ba tey 30 simili nag ñu jéem a ñëw tontu laaj yi nga xam te ne ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yi yombul ñu noté ko ba dellusiwaat incha allah.
Haji Mbàkke, ko bëgg jokkoo ak ñun?
Bu 10 heures jotee lay doon oustaz, bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew?
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Jamono ji ñuy def émission bi ak ñi nga xam ne ñooy jokk suñu téléphone yi.
Xam naa ñu wax leen ne wuyu leen ci téléphone yi du mën a nekk, dañuy muñal rek ba midi mooy le quart.
Bu leen doxal seen ak déglu. Jaajëfal leen, jaajëfal ñuy déglu, jaajëfal suñu caméraman Aboubacrine, tabarakallahu, naan ko jaajëf, liggéey bi rafet na. Sama gars yi, Oustaz Mbacke ak Oustaz Alioune Mbaye, ñoom mën nañ ko làkk tubaab, mais man rafet na rek laa ci mën a wax. Kon nag rafet na. Jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu déglu ci biir réew mi, ci région yi, ci département yi, ci arrondissement yi, ñëpp ñu fekk leen fañ nekk, ni leen asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu marché di duggi, bu ñu rombee rajo léeg-léeg dégg ci Alkitaab, yéen ñoo ñuy dem marché ak yéen ñuy dellu si, asalaamualeykum. Station yi nga xam ne ku ñëw indi sa oto ñu entretien la ko, defal la ci yaa ci def yëpp, tabarakallahu, daal la ko joxaat nga dellu, yéen station yi yëpp asalaamualeykum. Ilimaan yeeg notable yeeg chef de quartier yi nga xam ne ñooy nekk ci jumaa yeeg jàkk yi, ustaas yeeg bilaal yi, yéen ñëpp asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ci kanam tuuti ñooy taxaw ci kanam xeet wi, xutbaal leen actualité, xutbaal leen, delloo si leen, yéen aima yi asalaamualeykum. Jamono ji ñuy def lii, yeneen nag ci yeneen rajo yi, yeneen télé yi, yeneen site yi di def ni ñuy def nii, yéen ñëpp asalaamualeykum. Ñi ci bureau yi, entreprise yi ak société yi, tabarakallahu, jàpp seen ordinateur Sud FM seen rajo, ñee jàpp ko ci 88.5, ñee jàpp ko ci Facebook, ñee jàpp ko ci YouTube, yéen ñëpp asalaamualeykum. Jaaykatu ndékki, asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñooy jaay café ñoom tam, café Touba gaak, café Côte d'Ivoire gaak, café Nescafé baak, yéen ñëpp jaaykatu café asalaamualeykum. Jigéen ñi nga xam ne jamono yi ñoom duñ dem marché, dañuy yem ci taabal yi nga xam ne ñoo ne ci koñ yi yàpp sa jëkkër, yéen jigéen ñooñu yem ci taabal yàpp sa jëkkër yi asalaamualeykum. Xam naa bu seen jëkkër yéegee da ngeen ko yàpp, moo tax ngeen nekk ci yooyu ba moytul bu ngeen ko waxee joxe añ mu ne suur na ndax du lekk ceebu yàpp sa jëkkër. Yéen ñi nga xam ne yéenay taximaan yi, jaune noir yi, taximaan yi nga xam ne ay clando lañu, yéen ñëpp asalaamualeykum. Tata yeeg Dakar Dem Dikk yeeg super yeeg Njaga Njaay yeeg Njaga Jóob yi, yéen ñëpp asalaamualeykum.
Yéen ñi nekk ci garage yi, tabarakallahu, di régler oto yi, ñuy rang di jël client yi di dem ak dellu si, yéen tam asalaamaaleykum. Syndicaliste yi ci loxol góor a xuma, tabarakallah, sunu mbokk mbuub ak ñoom ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu ni leen asalaamaaleykum yéen tam. Gendarme yeeg alkaati yeeg ñi nga xam ne ñooy takk der yëpp ak nu dar ga mën a demee, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Politiciens yi yéen tam asalaamaaleykum. Sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci boppu tarixa yi ci biir réew mi nga xam ne noonu la tëddee, yéen tam asalaamaaleykum. Ne coow ba bitim réew, wër Europe ba mu daj, Amérique ba mu daj, Asie ba mu daj, daal ñëw ca Makkatal Mukarrama, ne leen yéen ñëpp asalaamaaleykum. Tabarakallahu, Pape Ndiogu, xam naa ñibbi na, Pape Ndiogu Sall, waaye sunu mbokk mule Pape Mor Diaw ca Japon, yéen ñëpp, Doro Sila, Roger Diouf, fépp fu nit nekk di ñu déglu ci biir réew mi, ci bitim réew, asalaamaaleykum. Jaajëfal leen yéen ñëpp, tabarakallahu, jégalu leen, daal di dellusiwaat ci jotaay bi nag, daal di xool Oustaz Alioune, nekk Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Wa ahsana ilayka, barakallah fiika wa fi ahlika wa fi maalika. Alhamdulillah, macha allah.
Amin.
Amin.
Jërëjëf, kontaan nañu lool si Mbàkke.
Ndeysaan.
Alhamdulillah.
Ci tournée bi.
Waaw, tournée bi am na solo de.
Tournée salaam bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Alhamdulillah.
Macha allah, ni nga koy defee nag vraiment am na solo trop.
Ndeysaan.
Alhamdulillah.
Ma ne daaw nga wax ci technique de communication.
Ndeysaan.
Daa mel ne lii espèce su virgule la boo xam ne ni moom ngay capté nit ñi daan.
Ndeysaan, merci.
Pour ñu bàyyi xel ne yaa ngi tàmbali.
Je vous dis merci beaucoup.
Ndeysaan, ndeysaan.
Et di ko xoos.
Ndeysaan.
Mbàkke.
Wallaay wallaay, am na solo oustaz, jërëjëf ci nuyoo yu am solo yi ak nuyoo yu yeeg ni nga xam ne noonu la ko defee, ruq-ruqaan yi nga xam ne dugg na fi.
Ndeysaan.
Ba ci yëpp sa jëkkër yi. Boobu xeetu marché xaw ma ban la oustaz, xaw ma ñoom ñoo yëpp seen jëkkër, xaw ma seen jëkkër yi joxewul lu doy.
En tout cas table yi nu la tudd moom, yëpp sa jëkkër la
Yëpp sa jëkkër, ah, macha allah. Ay ca imaal yi.
Macha allah, macha allah, jërëjëf. Na nga def oustaz?
Waaw, sant Yàlla.
Baarakallah.
Te góorgóorlu.
Te di ko Te di ko ñeme.
di ñaan mu yokk.
Daawoon nga ma wax naa te di ko ñeme. Waaw, am na solo lool. Ginnaaw siyaar leeg njaboot gi yëpp, macha allah, naka daara ja?
Waaw, daara ji de ña nga ca de.
Ah.
Waaw.
Jàpp bañ a bàyyi rek.
Ña nga ca de.
Wallaay ndeysaan.
Barki démb de dem nañu Mboro ndax as ngone su fa mokkal alxuraan su jigéen.
Ndeysaan.
Bu xam naa 10 at yow yaakaaruma ne mat na.
Est-ce que
Ñu demoon xëy fa.
Ndeysaan.
Maag ñoom alaaj ña nga gaa yu baax yooyu.
Baarakallah.
Ak i bokkam ak ilimaan ya ak am di jàmm ya. Nu toog déglu ko 8 heures ba 14 heures.
Ndeysaan.
Wala ba 15 heures mu daal di daaneel.
Baarakallah, baarakallah.
Waaw.
Na yàlla loo yàgg.
Waaw, cuq ko rek muy dem ak noonu, tabarkàlla, ba nun ñëpp nu xam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alhamdulilah.
Yal na 120 góor ak 20 wàcc.
Amin, amin,
amin yaa rabbal alamin.
Baarakallah, yaa ngi liggéey liggéey bu rafet, wax dëgg yàlla, baarakallah.
Yàlla baax na, maa ngi ñoom sëñ Mbàkke ñi nga xam ne ñoo bokk yëf yi.
Mu ngoog, mu ngoog.
Masha Allah. Yal na yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Gën a yokk, gën a yokk daara yi, gën a yokk kaaŋ yi.
Amin, amin.
Waaw.
Waaw, noonu la de.
Gën a yokk kaaŋ yi.
Waaw, kaa
Wallaay ndeysaan.
Masha Allah.
Baarakallah. Sëñ Mbàkke, da nga def?
Man maa ngi sant rek.
Alhamdulilah, macha allah.
Alhamdulilah.
Ni yàlla mottali yëpp, dellu sutura ak xéewal.
Amiin. Tabarkalla.
Amin.
De li ma xalaatoon waxtaane, sëñ Mbàkke, yaa ngi ree rek. Mbàkke, yow nar ngaa wax musiba Ah, doo ree, Waaw, baax na.
De wallaay. ree rek. Bismillah.
Maa ngi lay préparé.
Alhamdulilah yow.
Sëñ ba Oustaz.
Waaw.
Tey daal dama xalaatoon ñu waxtaanee delluwaat ci kër yi daal. Manque de communication ak lenn ci xeebante bii ne ci biir kër. Léeg-léeg nga gis ko xamante ni xeeb na xelum jabaram. Kii itam xeeb na xelum jëkkëram. Xëy na diplôme am may na ko ko may wala milieu am fréquentation am ba tax na jàpp na ni fa muy fréquenté xelum jëkkëram eggu fa. Ak itam impuissance yi nga xamante ne dañ koy seetlu léeg-léeg ci biir néegi sëy yi te waxtaan du am. Maanaam ma tudde ko léegi manque de communication. Lan mooy jagal kër ci wàllu communication ak nan nga seetloo loolu?
Alhamdulilah, ñu ngi lay jaajëfal, nuyuwaat la, nuyu Serigne Mbacke.
Jërëjëf.
Di am mbégte ci laaj bi ak fi nga dugg tey.
Jërëjëf.
Ndax bët bu set ak fi ngay dugg, léeg-léeg nit ñi ne ndax da ngeen di dugg ci ruq réunion door ñëw, ma ne mukk.
Déedéet.
Sëñ Mbàkke cité Kër Xaadim lay jóge, xaw ma Scat Urbam. Oustaz Alioune jóge Dalifort, ma jóge Jëppal.
Est-ce que ñu daje.
Kii dana toog ba ci kanam kii ñëw, kii toog ba ci kanam kii ñëw, nuyoon te tàmbali. Kon briefing nu.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Du dëgg.
Dëgg la.
Ay nee nañ photo bu ñu waajal bokkut ak photo bu ñu waajalut.
Dëgg la.
Bi ñu waajalut mooy gën nekk bu naturel.
Wallaay.
Est-ce que
Buñ la bett noonu nga xam ne jëloo pause.
Nga xam ne jëloo pause.
Waaw.
Boobu day naturel. Moo tax day rafet. Kon fi nga fële tey.
Dëgg la.
Gis nga manque de communication, xeebante ci sëy. Dañoo ñàkk sens ñoom ñooñu.
Ñoom ñaar rek.
Kenn munta takk jabar ji bëriwul wax. Kenn munu ko. Déedéet. Les kay comme day communiquer, nangul di communiquer te am art d'écoute. Lu ko mooy ci ñol-ñol ngay dëkk. Ba ñu naan baatu jigéen awra la ak du awra, xam nga li suñu borom teg. Waxul na wax leen.
Waaw. Mel na ko xam ne bu leen ko teree du baax. Mu ne wax leen.
Waaw, wax leen. Damaa mas a fekke benn tribunal ñuy àtte. Kii àtte daat ne ki ñuy àtte tëj nañ la 6 weer. Am ku ne ah, mu ne ko yow 5.
Ya ñëw.
Am ku ne mooy yéen, mu ne ko yow 4.
Kenn waxaatu de xanaa.
De moom kay.
Ñëpp di jël.
Ñëpp di cel.
Déedéet, kenn dootu wax.
Kenn dootu wax.
Dëgg la.
Loolu nag la sunu borom di bañal couple. Waxul na wax leen. Su ko defee yaa am art d'écoute. Du dëgg. Mu wax li mu bëgg a wax.
Dëgg la.
Boo noppee nga wax la ci sa xalaat. Mu wax la mu bëgg a wax tey, boo noppee wax ci la ci sa xalaat. Benn dana tax moom mu féex.
Dégagé wu daal.
Dégagé wu. Dana tax tam yëm xam ci ay obstacle yooyu seen mu wax la ko. Soo ko xeebee du ngeen dem, bu la xeebee doo dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu ngeen xeebante rek du ngeen dem.
Cey.
Ca sulxul Xudaybiya. Kere ba waa Màkka ñëwee ne yonent bi doo dugg Màkka ren.
Waaw.
Da ngay dëpp ñibbi. Mu joxe ndigalu nañ rendi suñu xar yi, nan watu, nan dellu. Gaa yi na ko rendi wuñu, watu wunu, Dellu wunu.
Dellu.
Am déet? Su fekkoon communication amul diggante alayhi salaatu salaam ak Ummu Salamata, kon bisub tey ji ba muytul Caax fàcc.
Du sotti.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg. Kon communication day am. Ngeen di wax tey bàyyi ci wax ja objectivité. Lii lañ bëgg a wax, wax nañ ko, wasalaam.
Bañ a dugg ci détails yi.
Bañ ko seere détail rek sa néeg yàqu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Kon nag loolu warta am, xeeb naa ko, xeebuma ko, nangam. Sa ñaar lu wax ji, xam nga góor ni ko yàlla mooñe, dafa am noonu bu ca duggee rek wàccub lal yomb ko. Xam na ko suñu mbokk tudde woon keroog.
Noonu la, waaw, wàccub lal.
Wàccub lal. Moo tax gaa yi woote damaa mën a faj, damaa mën a faj. Bu ñu waxee juróomi garab, juróom benneel ba mooy lii day tax ñàkk wàccub lal.
Te day dox de.
Waaw, ah.
Loolu lan la jotee waxtaan wi am ci sëy, oustaz?
Waaw, xam nga waxtaan wi am ci sëy mooy waajal loolu.
D'accord. Waxtaanu lal bi.
Waaw, alayhi salaatu salaam daf daan jàngal saaba ya loo xam ne du tem tabu.
Waaw.
Dafa leen wax ne ku ciy joxe ay ci yéen, na waxtaan, na wax, na xool, na ba muy ñeenti yëf yoo xam ne loolu day tax ku jigéen ki sawara jëloog ay, ku góor ki sawara joxe ay.
Kon jëkkër jabar nekk ci kër ab diir boo xamante ne maanaam tawat xewut, dara xewut, waaye kenn sawarut ci sa morom, jaaduwut.
Jaaduwul ci ñoom ñaar ñëpp. Ndax léegi tey ñu soxlante, wàccub lal xew.
Dëgg la de. Tey wàccub lal.
Waaw.
Waaw, moo tax góor ñi, ñi jonge ñi, seeni ay bokkut ak ñi jongewut. Góor nga xam daan sëmm rek.
Waaw.
Jigéen ji romb koy dem rek, nga ne sëmm rek.
Ndeysaan. Ne këj.
Mu indi café, nga ne sëmm rek. Mu indi reer, nga reer ba noppi ne sëmm rek.
C'est
Ñu seetaan télé ko wax nga ne ko déglul, ne sëmm rek. Mais yow yaay kan?
Te pourtant mën naa am oustaz sëmmam jooju affaire yi neex na ci moom, mais da koo téye rek. Am na ñoo xam dañoo tàyyal ci wax nag.
Daa war a
Dañuy jàpp ne wax ji détail la daal, nga far kuul rek.
Léegi nag jigéen moom dafa sawar ci wax jooju fi ne bu la romboon nga ne ko yow li nga sol yaay mbégte mi ngay dugal ci xolam bi jaral na ko yëkkati junni jox la.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Moo fi indi baatu lalal naa la.
D'accord, dañoo bëgg ku leen di apprécier.
Waaw, moo fi indi baatu lalal naa la.
Lalal naa la, waaw, xewoon na.
Moo fi indi baatu jaraw lakk neex na bari na. Noonu sunu gone yi ci daara ji, bu ñu añee ba noppi dañuy dem ba ci taami ne ko taami neex na bari na.
Waaw.
Bu dee góor ñi ñoom tam noonu la ñuy def, dem ca seen tata ñoom tam ne ko tata xemes neex na bari na.
Jaadu na.
Baat yooyu ñuy xeeb dafa am solo ci pénc mi.
Formation la. Waaw, formation la.
Lool. Léegi nag loolu boo seetloo alayhi salaatu salaam daa wax ne dóor jigéen ci bëccëg bi soxla ko ci ngoon gi ku nite du ko def.
Déedéet. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Te loolu déglu ko rek. Dóor ci bëccëg bi soxla ci guddi gi ku nite du ko def.
Dëgg la. Est-ce que
Te dóor ya tekkiwul rek ngàdd. Waaye léeg-léeg mën na nekk benn mot wala benn phrase wala benn nangam boo xam ne bii ay dóor sax a ko tane.
Dëgg la. Allahu akbar. Wax ju mel ne dóor. Wala wax joo xam ne dóor a ko gën.
Waaw, wax joo xam ne dóor a ko gën.
Door a ko gën.
Waaw, waaw.
Nga wax ko jigéen yaramam wépp rës.
Rës. Allahu akbar.
Mu yaram wépp lànk. Ngoon nga soxla ko ay.
Waaw. Du sotti de.
Ah boo ko defee addis kat yi daan na ko bu la sa jëkkër soxlaa ba gàntoo malaaka yi dañ leen rëbb.
Du sotti.
Bu ko defee moom mu ne comme malaaka dañ may rëbb naan nangu malgré.
Ah, mais bu bañoon itam oustaz, est-ce que malaaka yi duñ ko rëbb?
Ah waaw, xam nga waxin la ci biir rek ok.
Gannaaw bu bañoon kay waa ji de dane soxna si gannaaw dañoo yendoo xuloo ci bëccëg bi ba guddi mu soxla ko, da ko ne yii moom ay moomin yàlla rek lañ jotewuñ dara ci suñ problème. Ñun ñaar ñoo am problème, waaye yii ñuy séq nii moom ay moomin yàlla lañ rek.
Seen yoon nekku si.
Seen yoon nekkul ci problème bi.
Nitug daara la kooku, nitug daara la.
Nitu daara la.
C'est pas possible parce que daal moom.
Nitug daara la, waaw.
Waaw, nitu daara moom moo tax mu génn foofu.
Moo tax gis nga communication yooyu liñ koy xeeb-xeeb fépp la baax nag.
Dëgg la.
Soo demee sooy dem màkk fi nekk nii xoolal ni ujaaj ji soxla communication.
Dëgg la.
Allahu akbar, dañ koy soxla.
Dëgg la.
Dañ lay wër.
Dañ lay wër.
Dëgg la.
Lum tuuti tuuti rek dañ ko xam.
Wallaay.
Ndeysaan.
Moo tax boo noppee rek lor leen.
Est-ce que
Boo jàppee ne lii jërut wax wala lii xam nañ ko wala waxoon naa ko.
Waaw.
Wala damaa sonn wala dama tayel.
Waaw.
Oustaz,
Mu ne ca rek kon communication noonu la mel foofu fu ne la lañ ko soxla woo.
C'est important. Da nga wax lu am solo sëñ Mbacke, jërëjëf oustaz. Ci wàllu communication moom wax da nga daawaanaa dégg ngay wax ni table mixage bi ngay faral di jël exemple ci technicien bi Alassane Wade toog ak film caméra nga xamante ni nopp dafa am lu mu soxlaa dégg, bët dafa am lu mu soxlaa gis.
Muy son yi.
Mooy li nga wax léegi nii dóor ko ci bëccëg bi ngoon nga bëgg ko soxla du sotti. Mais ci communication bi nga doon wax noonu la léegi melokaanu góor vis-à-vis ak jabaram. Comme jigéen ñi moom mënuñu leen ci jox leçon yu bari ndax ñoom saa woo leen séenee ñu nga ca lu neex góor. Waaw. Defaru baag ciigar ciigar jaag lépp, waaye góor ñi suñu kalaat gi ñoo mel noo xam ni ñoom jàpp nañ ñoom waruñoo sangu, waruñoo boros, waruñoo fexe satisfait.
Waaw ne saali jàng nga laa jox ne ji indi ko fii nga xool. La in shakartum
La azidannakum.
La azidannakum.
indi ko fii.
Wax nga dëgg de.
Mooy bi nga ne sa jabar li nga togg neex na la azidannakum bu subaa lay gën a neex.
Dëgg la. Bu ngeen santee ma dolli leen la aaya ji teg.
Waaw.
Waaye yow it boo apprécier mu gën a yokk loxoom. Laa ilaha illallah. Tey ji aaya.
Jeex na. Su toilette nga ne rafet na la azidannakum.
Allahu akbar.
Waaw. Lu mu def ci lu baax rek boo apprécier rek la azidannakum.
Parce que
Ndegam sunu borom moo bëgg la in shakartum bëgg caa teg la azidannakum andi ko suñ contexte bi ñun tam rek.
Est-ce que du oustaz couple la mu doon jógee fa mu nekkoon di jël beneen forme léegi, forme boo xam ne couple bi seen dund li ñuy nekk sax mën naa bañ a bari. Loolu wàññiwut léeg-léeg yi ngay wax nii.
Ah kay.
Nga xam ne bu njëkk dañuy bokk kër gi, bokk ëtt bi, bokk di dund am temps bu bari.
Ah kay, ah kay.
Yooyu yëpp dañuy am jotam, mais léegi yii nii xanaa def ko ci téléphone bi, mais yu bari amatul.
Lu wér nga wax. Lu wér nga wax. Oustaz Alioune, foofu sëñ Mbàkke dugg moo waraloon ñuy bokk ndékki di bokk añ di bokk reer communication yi di jàll.
Waaw.
Léegi bi monsieur di xëy, madame di xëy, bébé xëy.
Waaw, bébé sax day xëy de.
Bébé day xëy.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Léegi jànqay des. Fobeere fomp nangam ak nangam, way ay wayam, dóori poojam.
Waaw.
Jàpp benn rajo nangam et cetera.
Waaw, moom kay mooy seetaan télé bi, taal ventilateur yi, garder espace bi.
Léegi bu ñu doxee tuuti mu dem jëli bébé. Ñu dox ba ci kanam tuuti mama ñëw. Tàmbali nuyoog bébé, papa ñëw. Papa bu ñëwee, mama bu ñëwee pour wan papa ne ko dafa sonn. Bul ma sant dara. Ca kër ga lay toll sànnib saagam fuddu.
Moom soxna si.
Waaw.
Naan sama coono tey bi.
Loolu message la.
Waaw, dëgg la. Mooy bul ma sant dara, man damaa sonn. Waaw.
Loolu nar naa métti di.
Ah waaw.
Wax nga dëgg de. Ndeysaan.
Monsieur moom itam ñëw daal di jàpp ne dafa am benn émission à la télé wala ay débat yu mu war a seetaan, moom itam nañ ca këj.
Waaw.
Ana communication?
Concentré wu.
Waaw, kër gi moom communication amatu fi.
Bébé mi namoon yaay ñëw laxasu ko. Mu ne ko toogal. Bébé moral yi damm.
Ndeysaan.
Mu ñëw songu papa, mu ne ko yow fii kenn mënu fi seetaan télé, dama jël sa kay acci dama tëri, suba da ngay jàngi.
Oh. Am na lu xew de.
Am na lu xew. Parce que danoo dox wuti foo xam ne dun àgg te jóge nañ fi ñu nekkoon.
Am na lu xew de. Mu garaaw na ko saas ne ci diggante bi mu wóorut.
Jeex na. Am na foofu ñun fa lañ bëgg a dem. Nekk ay européen, ay américain, ay nangam nangam. Léegi départ nu jëm fa. Ñooña départ jàll. Fañ nekkoon ñoom du ndund fa àgg te jóge nañ fi ñu nekkoon.
Te jóge nañ fi ñu nekkoon, dëgg la. Ne ci diggante bi rek da ngay cam langal rek.
Ne ci diggante bi.
Est-ce que
Moo tax léegi ngis famille li ngay wax ni léegi communication bi nu muy jàlle.
dëgg la, dëgg la.
Oustaz Ali di seetaan di seen émission yoo xam ne ay débat yoo xam ne amul xorom amul sukar.
Doo du jàll.
Moo tax sax léegi li ñuy wax naan maak sama borom kër rek ngeen jël fenn dëkk fa, xëy na baax na boo ko xoolee ci benn côté. Waaye gannaaw communication amatul, ngeen far wéet dolli ci, day mel ne li leen di war a boole ngir ngeen wax sax bu dul ñu am ay idée dëgg, seen thème day gaaw a jeex.
Te bu jeexee ñu dugg ci giraawal yi.
Boo moytu ci écran bi ngeen di wax, te bu ngeen waxee ci écran bi da ngeen di xuloo, parce que ci politique bi lay doon, kenn ku ne am nu mu ko gisee, ngeen daal di réeroo.
Jeex na. Walaay lu wax lu wér nga wax.
Waaw.
Dëgg la de. Moom sax wax nga lu am solo ci wàllu communication kër gi. Liggéey daal normalement bu dee ci boo jógee ci bureau ba, mënoon di liggéey ci bureau ba ba pare ñëw ci kër gi di liggéeyaat. Parce que dem kër gi tam dafa am beneen warugar bu la fi war. Parce que madame dafa am cër ci yow, nga am cër ci moom. Donc kon mënoo gàddoo problème yi ci bureau ba indi ko ci kër gi, yor sa ordinateur fanaan ci ba bët set, xëyaat demaat.
Déedéet. Moo tax très bien.
Donc madame dafa am cër ci yow.
Moo tax sooy wàcc dangaa war a wut lu ñuy tuddee miftaaxul qalb. Mooy sërica,
Waaw, sërica mooy caabi ji ubbi xol bi.
mooy caabi ji ubbi xol bi, mooy caabi ji ubbi waxtaan wi.
Seetal
Te chaque femme et sa fruit, xaw ma ni nga koy waxee.
waaw.
Waaw, ça choix du fruit.
Merci beaucoup.
Ay may tey mu xaw ma de.
Da nga koo tànd. Bu dee jub na rek da nga koo tànd.
Alassane Wade dina xam naa nee na jub ne de.
Ah, jub na. Ah, kon da koo tànd moom. Wóor na yàlla bu jubee da koo tànd.
Dégg nga?
Waaw.
Jigéen joo gis am na fruit boo xam ne bi mu yóbbu fruit faram. Boo ko laajee nag du neex.
Waaw. Yow yaa koy def ba xam ko.
Ah, waaw, yaay def recherche.
Affaire sëy bari nay kele de. Ndek am na yoo xam ne kenn du ko laaj.
Lépp dañ ko codé.
Ok.
Da ngay wàcc tey indi mango. Xool mook mango.
Xool moom mango nuñ def. Bu daggee tegal la ko dem toog fële nga xam ne moom bëgg ko.
Bool ga nga fël ca ñoom banaana.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Da ngay dem fi wax ne boo ci fëlee da nga gis ne kii bi mooy affaire am.
Dëgg la.
Bu ko bàyyeeti.
Ok.
Saa boo ko wàccaalee boo ñëwee boo nuyoo dañ la fay, boo nuyoo dañ la nuyu, ci buntu kër ngay toll ñu gàttandu la.
Du nuyu fay la. Allahu akbar. Kon daal góor mooy tax këram neex, oustaz.
Ah, très bien.
Mais nag boo tàyyeelee wala nga gaaw a gis sa bopp wala nangam nangam, doo mën a seet loolu lépp.
Déedéet.
Waaw, doo doo am
Doo am temps bi.
Doo am temps bi.
temps bi. Doo am temps bi tey loolu day taxa kër gu neex, day taxa féex, ah, di communiquer, di waxtaan. Léeg-léeg sa jabar wax la loo xam ne peut-être xawulaa kii.
Waaw.
Nga ne waaw waaye ngeen jàll.
Bu léegi itam nga wax lu kii mu ne waaw waaye ngeen jàll. Te nag ne fa ñukk détail yi nag.
Bañ a gérer détail.
Dëgg la. Mais oustaz, jigéen ñi dañuy faral di wax ne sama jëkkër moom man xamaluma ko dara wala kenn du ko xamal dara. Léegi ndax jigéen dañ ko wërta laaj xalaat wala boog ndax dañ ko wërta xamal li xew ci yow lépp? Daa mel ni ñun suñum réew it ni ñu mooñe aada jeet yooyu dañ koy laxas ba ñoom dañ leen di teg rek.
Léegi bu Père Birahim ñëwee ci làmb ji, nu yoral ko su cimmikaayam,
Teg leen genre teg.
Waaw.
mu réer nu.
Waaw. Lan la réer ñu?
Ba Père Birahim réer nu.
Waaw, te ñu yor cumikaay yi. Père Birahim, sa combat bi dina doy waar. Waaw. Loo bëgg a wax foofu, oustaz?
Mooy bi soxna si nekk ci kër gi, nga xëy dem, moo yor su cimmikaay.
Waaw.
Du dëgg. Góor ñëpp xëy nañ ci kër yor seen cummikaay.
Waaw.
Waaw. Fas yéene togg gi war naa neex. Lal bi war nañ koo lal nangam nangam ki nangam. Moo yor su cummikaay.
Allahu akbar.
Waaw.
Jigéen ñi sonn.
Léegi très bien. Boo wàccee fekk si ko fi léeg-léeg te indi sërite ba la gàttandoo ne la ñëw nga si la mu si la ngaar yi soq mu ci bàlla gu barke ji mi ci ñaani.
Ndeysaan.
Waaw.
Seetal loolu.
Mbàkk mi bokk ak bàjjenam sant.
Ay gore ndeysaan. Ay te man boo may tagg ni may bëggee.
Du yow dong nag kat.
Waaw, maanaam man daal ci laa xamee ne ci laa xamee ne ñi tagg ñiy maye nii tuuti laa leen di critiquer parce que man bu ma léeg-léeg mu neex ah.
Tagg daa neex di.
Ah.
Amul léeg-léeg di nit koo laal, nit koo laal bu moom mu yëngu di.
Naqariwut de.
Dëgg la, dëgg la oustaz.
Ne bu naqari woon wala du doxut, sunu borom du xool yonent bi ne ko fa bima rahmatin min llahi linta lahum
Allahu akbar, ma ngi koy tagg de.
La ilaha illallah. Seet xali sa xol.
walaw kunta faddan xalisal qalb lam faddu min xawlika.
Baax na daal.
Allahu akbar. Kon nag wallaay ndeysaan.
Am déet? Kon nag faafu anhum
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Oh ndeysaan.
nangam nangam moom jeex. Wala mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim.
Ndeysaan. Cey.
Am déet?
Laa ilaha illallah.
Wala mu ne ko wa in tutiuhu tahtadu.
Allahu akbar.
Cey.
Loolu yokk na mbagg.
Laa ilaha illallah.
Daa mel ne daa waaw góor alsaan, daa mel ne di waxante lu neex oustaz baax na lool. Di waxante njekk.
Wa qulu linnaasi lu ci tege xusna.
Xusna. Waaw.
Oustaz, xam nga ci li Mbacke wax léegi. Ba xam nga tudd naa ci introduction bi impuissant.
Waaw.
Maanaam góor ñi nga xam te ni du ñu am kàttan léeg-léeg ci mën a satisfaire seeni soxna.
Joxe kay.
Joxe ay daal. Mais ndax da ngay toll foo xamante ni doo faju wala mën nga toll fu nga waxtaan ak sa soxna ni ko man kat nangam ak nangam, est-ce que loolu mën na ne?
Ñaare loolu du feebar de. Ñaare déedéet.
Loolu du feebar. Lu mu?
Tiitaange da koy joxe,
Stress.
jaaxle da koy joxe, ah banque da koy joxe, coono da koy joxe,
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
xiif da koy joxe,
Sa jabar it wala boog environnement bi ñàkk a pare mel ni mu war a mel it mën na koo joxe.
Waaw, sa jabar ñàkk pare.
Dëgg la. Waaw, yii yëpp de daanaka du ci feebar bu docteur di faj.
Yëpp da koy joxe. Déedéet.
Mais nag oustaz xam na ci boo xam ne moom moo xam ne xaw na maa ca banque.
Ah,
Banque mën na lu ne.
Ah.
Iyo.
waa ji yi ma la wax yi yëpp kay lu ci nekk rek yaa quelque chose.
Ndeysaan.
Waaye ñàkk fanaanoo dépense bi di.
Bu leen toxal seen rek déglu mbokk yi, bi nga xool seen montre 45 jot na, dañuy dem ca yëgle ya tabarakallahu service commercial daal di ñëwaat ci jotaay bi incha allah.
Incha allah.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Kon nag 9h jot na ba teg 52 simili. Loolu mooy yëgle yi nga xam ne mooy jaar ci diggante bu nu demee ba 45. Oustaz Alioune, lu ci tege?
Baarakallah, jërëjëf. Xam naa teggi su baaraam fi ñu ko doon sëñ Mbàkke mooy ci wàllu communication yi ñuy wax ci biir kër gi. Ça boo yoree ñaari soxna, est-ce que ci ñàkk jeng gi ñuy wax ak yooyu, am na ci foo xam ne ni ñi gën a jonge ak ñi nga xam ne ñoo gën a jël li ñu moom, yow itam nga répondre leen ci kenn ku nekk la muy laaj, est-ce que foofu mën nañ la fi bindal bàkkaaru jeng wala?
Jërëjëf. Léegi falaa tamilu lu ca tege?
Kullal may li.
Jeex na. Sunu borom, waaw, sunu borom xam na ne yaa quelque chose. Mu ne falaa tamilu bu ca yemoon ñëpp lay duma. Alxuraan bu noonu falaa tamilu bu leen jàng ne wasalaam, kon ñu xam mooy ne kullal mayli. Falaa tamilu kullal mayli
Lu muy firi?
mooy booy jàng bul ne këpp,
Bul jéng ba ne këpp.
bul jàng ba ne këpp.
Est-ce que
Jeng ma ni këpp.
Ndax la sëñ Babacar Sy daan wax ne bu gaawee gaawal.
Ah waaw, day boobu day.
Ndeysaan.
Waaw, bu gaawee gaawal.
Mais oustaz, daa mel ne léegi itam ni gars yi mooñu affaire yi jax sax jéng ci day xaw a jafe de, parce que bu doon bu njëkk nga xam ne ki dem ñaari soxna wala ñett ñu bokk na ci kër gi mu naan da ngaa jéng ci kii, waaye léegi kenn fii toog ne la doo takk ñaareel, boo moytul kii takk day takk di nëbbu ay takk suufa xew ak Takk ko mu nekk bërëb sàngam. Est-ce que loolu itam jéng sax mën na fa am far?
Waaw, mën na fa am de, waaye daal kulal mayli daal bu mu am.
Waaw, bu mën naa jéng waaye bu mu ne këpp daal.
Bu mu ne këpp. Ndax kulal mayli moom fa tazruha kal muallaqa.
Dëgg la.
Loolu dem boobu musiba la.
Waaw, mu ngoog boobu lay tere.
Waaw, ñu yemul moom kenn du leen yemale.
Waaw waaw, ak jeng la.
Loolu sax ak jéng la.
Ah, yemale ñaar ñu yemul.
Waaw, ak jéng la.
Ah waaw, sax loolu moom. Waaw, woo tam beneen jàng la de.
Waaw, jàngale bu rëy.
Yemale ñaar ñu yemul.
Masha Allah.
Kon ki gën a gaawtu, ki gën a góorgóorlu, ki gën a farlu man ta yem ak kii ne yaa ci.
Waaw, waaye su boobaa it na nit ki fexe ba bu mu def kullal mayli.
Waaw.
Waaw.
Kullal mayli mooy fa tazruha kal muallaqa.
Waaw.
Xam nga toggkat yi dafa am cin loo xam ne kuddu gee koy yëngal.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Mu am kuddu goo xam ne du yëngal cin. Kuddu gi yëngal cin li di ko jeexar bi ca tàngoor wa mooy cumbaar,
Waaw, mooy cumbaar. Cumbaar, waaw.
Ci waar ku du mag, du mag.
mooy aawo.
Ah.
Kuddu gi nga xam ne moom la ñuy lekkee nag mooy ñaareel.
Ay waaye ndaw.
Boo waaw bu ñekkee rek nga fàtte aawa, nañ fàttee kuddu ga du baax.
Waaw, wékk ko ca sax.
Loolu la suñu borom di wax.
Waaw, mais itam kuddu cumbaar it kenn mënu koo lekkee, oustaz.
Waaw, mais waxin la.
Ñoom kay buñ jeexee tàngaay weeg yooyu ba noppi nañ xam ne def nañ seen mérite nag.
Xam nga déet, xam nga duñ ko. Waaw, mais waxin la.
Ah d'accord, mais xam nga itam li ma ciy déggee, oustaz, ci waxin woowu mooy xam nga kuddu cumbaar jamono ji nga koy soxla moom rek nga soxla, waaye day toll foo xam ne nag moom it aase na nag, am na ci yoo xamante ne bu fa bëggee ñëw moom cumbaar ne léng di la faat
Waaw.
Waaw, léegi nag loolu lañ doon nag
yooyu bare bari yooyu.
Waaw, mais léegi sëñ Mbàkke,
âge ba bul wax ab âge bi yow
Ah
sëñ Mbàkke,
ah.
aase wuñ.
Ii.
déedéet, bi nga cumbaaree bu subaa da ngay cumbaaraat.
Waaw, ah d'accord, comme da nga ko soxlawaat. Wax nga dëgg de, cumbaar de.
Waaw, waaw, comme da ngay soxla nga toppatoo ko rek.
Léegi nag boo ko fayee kal mu àllaq mooy bu subaa même bu ñu togg añ du ñëw, bu ñu togg reer du ñëw. Déedéet, mu ne du noonu.
Kon fexe ba góorgóorlu daal ba ku ne nga jox ko li nga ko war a jox.
Très bien, li muy tekk mooy kuddu cumbaar gi lii lay def, kuddu gu ndaw gi lii lay def.
Masha Allah. Dëgg la.
Ku ci nekk boo ko defloo fonction
Rek am na.
rek sa jaan wàcc.
Masha Allah, am na solo de.
Mais oustaz léeg-léeg ci côté boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Oustaz, ci côté boobu. Est-ce que tamitam aawa yi noonu nañ ma baal, xam nga maa fi nekkoon rek wala man léegi la, xanaa tey la, waaye man sa démb laa xool wala nii nangam nangam, parce que tam sëy dina màggat, dina toll fu mu màggat foo xam ne da ngay retraité.
Su boobaa mi ngi bëgg a jóge ci fonction am ñëw ci fonction kuddu gi.
Waaw.
Dafa am moom lii fonction am bu ca nekkee fu mu dem rek mu feeñ. Ndax su boobaa mooy man, maanaam ay feemam mooy man feemi ñaareel. Mais su bàyyee feemam ñoom daal di ñëw ci feemu ñaareel du dem.
Ah ok.
Dëgg la, dëgg la.
Ah
Donc alxuraan lu doy war la wax foofu, sëñ Mbàkke.
Wallaay wallaay, moom kay kenn mësu koo gis sax.
Waaw,
Kenn ku ne daa am foo ma ne.
Ah, kon warul bàyyi liñam, kon moom warul bàyyi liñam di fekk si kii bi.
Bu bàyyee lii fekk si kii rek mu mën ko.
Dëgg la.
Loolu nag oustaz mooy faral di am nag.
Tey bis booy seetaan équipe buy football ak Barça mu commencé def ay passe yu gàtt, tey la ko Barça yi rey.
Waaw.
Bu nuroon bu maanaam bu ko xawee nuroog li muy def moom.
Waaw.
Ah, kon daal majj majj rek la ñu war a def.
Waa nga dëgg de.
Donc
Malal malal si yor.
très bien.
Tactique yi mën naa bañ a bokk.
Ku dugg mag gi buy def lim man, ku dugg ndaw gi du ko yóbbal dara.
Waaw.
Ku dugg ndaw gi bi def lim man, gu mag gi du ko yóbbal dara.
Dëgg la de. Lu wér ko wax, oustaz, xam nga ñaareel itam jar nañoo waxal tuuti ñoom it. Xam nga ñaareel itam da ngay ñëw ak sa bagage yu bees rek nga yaakaar ne yow yaa toj jàng yi, jàpp ni kii deful dara.
De ku góor gi la ñu war a wax kay.
Ah kay, ah déet, moom itam xam nga day ñëw di kii ba.
Waaye jigéen moom am nay feem, waaye itam yow yaay bañ a fàtte sa démb rek.
Waaw, moom xam nga moom comme mooy jongale mooy partagé.
Waaw.
Ah.
Waaw. Léegi aaw bi itam day jël moom itam li muy xeex lépp gàll ko ci kaw jëkkër ji, waxal sa kii ne ko du ma moroomam, wax ko ne ko ba may ànd maa yow booba dara doonagul dara, nga xamante ne bu moytuwut day bëgg ni ko jëkkër ji seefoo aawo seefoo ko noonu.
Déedéet,
Loolu itam
boobu communication du baax ba ci yàq lay jëm.
Ah, waxal waay, waxal ak ñoom.
Waaw, defal ma nangam parce que nangam, bu ko defal nangam parce que nangam, déedéet.
Waaw.
Moom daal kuddu gi na def rôle am, kuddu gi def rôle am.
Moo koy bu
Kenn ku ne boo yemee ci sa rôle kenn du la mënal dara.
Dëgg la.
Foo ko foo faa boo fekkee waay ci maninam rek naw ko ca,
Dëgg la, dëgg la, koo fekk ci ma ne am na naw ko.
Dëgg la, dëgg la.
rek naw ko ca. Fa tazruha kal muallaqa.
Masha Allah.
Waaw, mbokk yi, bu ngeen xoolee seen monteur, 10 heures jot na, dañuy bàyyi xibaar yi ñu tënkal ñu ko, ñu del soit ci jotaay bi incha allah.
Te
Seen rajo. Jërëjëf Samb ci tënkum xibaar yi, jërëjëf Alassane Wade ci xarala gi, jërëjëf suñu partenaires yi. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Incha Allah la ñu fa ñu dañuy def nag ci deuxième partie bi, sëñ Mbàkke, bi mooy wàllu auditeurs yi.
Auditeurs yi, ku bëgg a jokkoo ak ñun.
Jërëjëf Oustaz, bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew?
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Kon yéen la ñuy xaar.
Bismillah.
Am na ko nekk ci biir. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku ñang.
Yat Ñang ba Mbodj.
Yat ma Mbodj.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñaari Oustaz Alioune yëpp.
Amiin ba Mbodj, waalo waalo.
Waalo waalo laa de. Samay maam waalo lañ jóge woon, waaye mais léegi moom jaambur jaambur laa, musuma dem sax waalo.
Ah.
Aha. Waaye nag waalo waalo laa moom.
Dëgg la.
Jaambur jaambur, waalo waalo.
Est-ce que.
Ndeysaan.
Waaw, maa leen di nuyu bu baax nag.
Mi ngi lay fay, mi ngi lay fay, yaat ma.
Waaw, maa ngi nuyu Mbàkke, di ko wax nag keroog bi ko Nicolas di wax naan ko comme rue yi nekk ci France amul, moom daf ni amul benn bu ñu tuddee Lat Joor. Nicolas ni ko ah kay, mu daal di daw, daal ni ko non non, daal di noppi, mais nag mënoon na ni Nicolas loolu moom amul, moom wax ma dëkk bi mu nekk.
Déedéet, man xaw ma ci woon dara di. Et puis waxuma woon amut de, dama ne yaakaaruma, mu ne ma am na, comme kay ñoom ñoo ko xam kay.
Waaw, mun la am na, yow nag da ngaa waroon dëgër fi rek ni ko wax ma dëkk bi.
Waaye dawuma.
Xam nga Lat Joor.
Dëgër fiti
Lat Joor moom France duñ ko tuddee ay rue. Te xam nga ñoom, ah waaw, ay Senghor daal am na fa, Léopold Sédar Senghor moom am na ay quelques kii, mais.
Loolu la bëggoon a wax rek.
Africain yoo xam ne daaw sax seen président mi ngi doon wax ni nañ jël ci anciens combattants yi ñu tudde leen ay mbedd, waaye loolu moom xam nga wax la rek, parce que lu mat 400 000 xanaa dañ ciy tànn, mais nag loolu moom France moom xaw moom daal teguñu africain sax muy nit. Waaw, pour wax la ko nag.
Dëgg la.
Waaw, li ci des nag moom mooy nii, li ma bëggoon laaj oustaz daal moom mooy nii, xam nga dafa am wolof, damay laaj ba xam est-ce que dañoo rëy wala, parce que yu baree bari daal duñ ko bëgg a wax. Ba ci yow tax ci suba dégg naa la nga ne ah nelaw bi nga ne nelaw, waaw, non non, waxoo loolu, da nga ni suuli bi nga ne suuli, après daal di ni ah déedéet, nañ ma baal, denc lañ war a wax ci armeel. Waaw, ñu suul nit nga ni non non, nañ denc laa war a wax, nañ ma baal ci baat boobu. May laaj ne xam nga fan yooyu ci ginnaaw dafa am benn xale bu ndaw bu ma dégg mu ne maam ji jigéen ji fii ci Italie, benn italien bu ndaw dikk ni maam ji: waaw maam, kaay wuy sa jëkkër. Ñoom ñoo jur yaayam. Léegi nag sama xel ma ni waaw, maam ji daal di dem, ma ni waaw, xoolal rek lii bu doon Sénégal la. May laaj nag, mais nag man lu ma ci sobe daal ba ciy wax, parce que ñoom comme que d'accord nañ ci, te ma gis ni alxuraan moom dana tudd jabar, di tudd sox, te du wax soxna li ma dégg. Waaw, ñun nag yàpp léegi boo ko waxee ñu ni déedéet, ndawal ngay wax, boo nee rendi ñu ne lewetal, te lewetal moom yaakaar naa ni rendi bi xanaa lewetal moom ci yow la lewet, waaye lewetul ci kiñ koy jox. Waaw, borom kër ñu ni boo nee jëkkër ñu la noonu, borom kër nga war a wax. Yu baree baree bari daal yu mel noonu.
Baax na, jërëjëf.
Waaw.
Ak beneen.
Waaw, looloo tax nag may laaj oustaz ba xam ñun ñoo rëy wala rek. Waaw, parce que ñeneen ñi dañuy tudd li nekk li nekk, ñun nag ñoom déedéet, loo tudd ñu ni kenn du ko waxee noonu.
Baax na, incha Allah.
Jërëjëf yan ma, jërëjëf Mbodj.
Daa mel dem na.
Mbodj.
Yat ma Mbodj, macha Allah, jaajëf ko bu baax.
Jàmbaar la de, macha Allah.
88 628 98 98, nuyul ko sëñ Mbacke.
Ayca bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Mbacke Sylla.
Waaw Ibrahim, na nga def?
Sylla, na ngeen def? Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Di ziare Oustaz Alioune Mbaye, ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax, di ziare Papa Oustaz.
Jërëjëf Faye.
Faye, ñu ngi lay ziar Faye.
Di leen jox jumaa mubarak, di leen masawu coono, di leen ndokkeel bu baax si liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf Faye.
Soxna si ba ngi leen di delloo di yoon, nee neen tey moom fi ngeen dugg neex na ko lool.
Ndeysaan.
Baarakallah.
Ñu ngi moom nee na kontaan na si waxtaan wi.
Baarakallah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di ziar suñu Ahmadou Rafal Mbacke Touba.
Jërëjëf.
Di ziar bu baax diaspora bi yëpp, di ñaan jàmm si réew mi, Yàlla dolli jàmm ak sutura ak tawfeex. Waaw, di am ñaari laaj rek yoo xam ne ni dama ko bëgg a dugal tey si wàllu éducation, yar ak teggin. Parce que jikko yi ak defaraat jikko yi ak li nga xam ne ni moom la ab jullit di war di doxee. Parce que gis nañ jamono ji ni li fi xew ak doxin wi. Papa Oustaz dikkal ñu si. Ñaareelu laaj bi si wàllu saxaaba yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nam daan dundeek saxaaba yi.
Yoo xam ne daal luñ ci mën a jàngee nga xam dañu koy indil ñu mën ci jëkk si gën di jàng di ko yeetalaat. Waaw, di ñaan nag Papa Oustaz, di ñaanal pour mu dikkal ñu si ñaan rek waa diaspora bi ñi nga xam ne dañoo nekk tukki yàgg si àll bi, Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi fépp si àdduna bi. Ñu sàkk si yéen ñaan mu ñu defal ñu ñaan ñun ñëpp, waaw, parce que wax dëgg Yàlla soxla woon nañ ko. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, tawfeex, jumaa mubarak. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ibrahim.
Ibrahima day tey yaat ba da ko yoxoos.
Waaw. Ndeysaan. Ñoom ñaar ñëpp seen dugg yi am na solo.
Am na solo.
Jëlal kooku.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Al Oustaz Alioune Mbaye.
Labayka wa saadayka, kooku kan la?
Bachirou Ba, Tukulóoru Baay.
Yaa Bachir.
Maa ngi leen di ziar, di leen namm bu baax.
Basharakallah bil janna.
Amiin.
Al Oustaz Mbacke.
Waaw, tukku.
Ñàkk laa déglu wóorul.
Noo xamee loolu?
Waa Bennoo ñàkk nañ élément bu mag a mag a mag.
Toogal foofu rek.
Yaa ngi boros défendre, mel ni kuy défendre, fekk nañ da ngaa attaqué.
Dama ko waraay, dama ko waraay.
Waaw, da nga ko waraay. Tam ñu naan la nag, xam nga dañ lay wax ne ñoom aawo yi.
Waaw.
Dañoo xamul ne ñun ñoo la juddule.
Waaw, yooyu lañ lay wax de, yu metti yooyu di la fàttali sa démb. Yaayee coupé. Am na yoo xam ne boo ci duggee sax si ligne bi jeex.
Rek, bàyyil aawo yi, bàyyil aawo yi.
Baleen foofu boo bëggee noos tey wax ci yi xew, ah, imaal yi.
Bàyyi ko rek.
Yaa wax loolu.
Ah, déet, dama dëggal rek. Ma ko waxee.
Yaa wax loolu kon. Jëlal kooku.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yow Oustaz, maa ngi lay siyaar.
Cheikh bi, kooku la Baye Gana.
Baye Gana la, Oustaz.
Baye Gana Diop.
Ziar na la, Oustaz, gëj leen, maa ngi jégalu si gëj diggante bi de.
Waaw, jéggal nañ la, jéggal nañ la.
Mais teewul maa ngi leen topp chaque instant.
Jërëjëf Diop, Diop, Diop.
Oustaz Mbacke, waa Kër Massar ñu ngi leen nuyu, ñu la siyaar.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Baa ngi ci jàmm.
Dégg naa bari na embouteillage léegi de.
Waaw, c'est normal parce que dañ koy defar.
Waaw,
mooy loolu. Xam naa moom d'ici 2022 moom, incha Allah. Yow mi doon bañ Kër Massar, incha Allah. Ah, yaakaar naa ni di nga bëgg de.
Kon 2022 xëy na pont bi dina pare.
Ah, macha Allah, waaw.
Waaw, d'accord, man damay laaj rek, Baye Gana, yow da ngaa défense lool, man damay kii rek.
Am na saagaar de, waaw.
Dama leen di masawu tey rek, waaye tooñu ma leen.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf si masawu bi, jërëjëf.
Dama leen masawu ci xataay bi rek ak coono yi ngeen di jànkonteel ak yooyu ak yooyu, nawet bii ñëw, waaye tooñu ma leen.
Waaw, c'est normal, c'est normal, incha Allah.
Ay, bismillah.
Ñu ngi leen jot di nuyu waa Kër Massar yëpp.
Jërëjëf.
Amoon ñaari laaj rek.
Waaw, ndeysaan.
Benn bi si alxuraan la, suuratu Nisaa yi.
Nisaa, waaw.
Ay 4 ba 5.
D'accord.
Waaw, beneen bi, Nogay dafa demoon côté Fatick. Tisbaar fekk ko fa. Léegi julliwul tisbaar. Léegi bi mu ko ñeeku, takkusaan tamit fekk si yoon bi. Léegi mu ñëw ba Dakar nag, war a fay tisbaar ak takkusaan. Léegi nag mu ma doon laaj nag ndax day wàññi wala boog day buy fay ñeenti rakka rek lay fay tisbaar ak takkusaan. Waaw, loolu ma nekkoon laaj.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah. Jërëjëf Baye Gana, ñu ngi koy jaajëfal baax te rafetlu duggam bu am solo boobu, Imaam Ali.
Waaw, jaajëfal ko baax a baax, jaajëfal waa Kër Massar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ko.
Bismillah. Waaw, yaaram, na nga def?
Aliou Barsa.
Aliou, wuyu sa gaa yooyu.
Aliou. Aliou. Seydina Aliou.
Jërte neexal dem na.
Waaye Alassane, waaye am na jeexat ko, jeexat ko waaye.
Ndax comme dal doon wax baat bu neex bi.
Am na ay écho de, am na ay écho ci baat bu neex bi de.
Écho, waaw, dëgg la de. Ay ca yoo de, ba muy wax bàjjanam naan ko damaa bari bayre, fu ma jaar dañ may tàccu. Am na lu mu ko waxoon. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah. Bismillah, bismillah.
Basiru Samb, Bilbao.
Basiru, naka waa Bilbao?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf Samb, Samb.
Maa ngi nuyu mbayeen bi, di nuyu Oustaz Alioune Sall.
Jërëjëf, jërëjëf Samb, mi ngi lay fay.
Samb, yaa Bachir.
Di rafetlu jotaay bi, xanaa ma gaaw rek ndax temps bi daa gàtt, jombul am na ñu ne ci ginnaaw.
Jërëjëf, waa ngay Samb.
Ali Imran, aya 156. Ak Oustaz, ñëwal ma ci saxaabi yi bu ñuy wax Xaatib ibn Abi Balta. Jërë ngeen jëf Oustaz, kontaan nañ bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax te rafetlu duggam bu am solo boobu.
Ndeysaan.
88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Imaam Ali, Cheikh Tidiane ngoog.
Fogole.
Waaw, yaa ni.
Fogole, fede jam?
Waaw, jam soom kay, alhamdulillah.
Ba jam soom no njeg yo?
Waaw, maxey meen rek.
Ta nogoyo?
Waaw, oxey meen, oxey no jam a paax kay.
Alhamdulillah.
Waaw rek. Mbacke xay ƴufaa de, Mbacke xay ƴufaa de, Mbacke.
Jufa xale yo. Moom ka jufa rek, moom kay.
Raag bondi moom ka jof rek. Rokanga rek moom ka.
Waaw, moom kay garaaw, waasanaan, waasanaan.
Ayca, jërëjëf.
Yéen a ngi jëw de, wóor na Yàlla.
Ah, jëw bi de.
Moo baax na.
Yaa ngi toog ñu lay jëw.
Ah, mais xaw ma li ngeen di wax.
Yow mii.
Dégg nga ko rek. Ok, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu kontaan ci yéen bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di gërëm waa Sud FM, ñuy déglu, ñu déglu yëpp, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Te ñu amul benn laaj rek si wàllu sëy, comme si wàllu sëy lañ xëyee. Kii dafa takk soxna, mais dafa am benn problème. Pour oustaz ñëwal ko si. Maanaam moom saa yu wàccee, comme ça ay facture yooyu bu ñëwee, moom day wàcc rek, soxna si ne ko facture ndox baa ngi, te neen loolu mun na kaa def crise. Mais des fois mu wàcc mu ne ko facture Senelec baa ngi, des fois mun na kaa def crise. Ñuy laaj comme ça, sa soxna, booy doog a wàcc, sa soxna nan la la war a teeroo si wàllu sëy.
D'accord. Jërëjëf. Waaw, leer na nañ.
Ok, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Imaam Ali, ñu ngi koy jaajëfal bu baax te rafetlu duggam bu am solo boobu. Cheikh Tidiane Diatta, 10 heures jot na ba teg 21 simili. Am na ku ñëw.
Am na ku ñëw, nuyuwaat ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, bismillah, bismillah.
Sëñ Mbacke.
Waaw.
Dafa daggoon léegi.
Waaw, waaw, tukk da ngaa ñëwaat, waaw.
Waaw, dama fajaru woon, ndekete yëf yi xaw naa dëgër.
Ah waaw, d'accord, looloo tax.
Depuis bref la woon.
Looloo tax, looloo tax.
Maa ngi naan la gis naa ni nga borosé kii bi.
Waaw.
Xaw a mel ni ñuy féeteeg fële.
Waaw.
Waaye ñële nga xaw a kuccal.
Ah.
Waaw, waaw.
Kon baax na.
Ma tegal la ci, man na dañ naan la sax nag ñoom dañoo xamoon ne man maa la juddule, waaye nit ki boo ko juddulee te kii indi kii yu bees, kii fexe la beesal rek.
Dëgg la de, naan sa yëpp fi la ma fekk.
Waaw, dañu nekk di wax rek di yokk stress.
Ah, Basir, yaa ngi jeng de, yow yaa ngi jeng de. Yaa ngi jeng de.
Yii man nag kaay wax la. Xarit, sama xarit a ngi nii ma dendal, waaye xam na ne moom yaay sax la ko yooyee, man sama lépp aaw.
Déggal li muy réglé waale.
Waaw, jamonoy
bismillah, bismillah, comprendre nañ la, comprendre nañ la, ñëwal.
Ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Léegi nag oustaz dañ maa wax lu yéeme. Mooy oustaz Alioune ci boppam Sall. Waaw, moom ndekete exemple bi mu joxe ci Barça. Ah, dafa yéeme lool, nit ñi ne nañu oustaz nu mu ko xamee sax doy ci moom moo ca Thiès.
Ci paas yu gàtt yi.
Wa ni mu waxee paas bu gàtt bi, waaw.
Ak it moom kay yëmut ci xam ko, waaye boo leen ci fekkee sax ñu gañe la kay, da caa daa gën a sori.
Tit oustaz ñi dafa yéeme lool, macha Allah.
Dëgg la de.
Non.
Allez, ñu ngi gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Di rafet lu baax nag. Xam naa nag am naa tuuti cri de cœur, li may wax ne ñàkk leen déglu wóorul. Mooy li ñuy wax ñëggu-ñëggu tuuti ci xol. Parce que émission bi booy dem ci kilifa yi, ngay xam ne fi mu toll dafa yéeme. Kon sponsor yi nañ gën a dolli seen loxo te ñëw. Waaye di wax rek pour wormaal émission bi, ñu ci bëri ci ñoom suñuy ñëw dafa am yoo xam ne daf ci ànd ak am musique bu xaw a xumb. Su fekkee mën nañu def beneen pexe ba nga xam ne yeneen ñu jox leen loolu, yi ñu changé musique bu xaw a xat boobu nekk ci, dina am solo, parce que kilifa yu leer na ma, kilifa yu doy waar yu macha Allah yu Yàlla may, ñu ngi bàyyi xel émission bi.
Incha Allah.
Te xam naa ne loolu dina bokk ci leen di xaw a jeune tuuti. Maa ngi jégalu nag ci wax bi ma koy wax, waaye lu ma xaw a yitteel la.
am na solo, Am na solo.
Waaw, ma bëggoon dem nag tey ci suratul Baqara. Aaya 76 laa bëggoon a leerlu ba aaya 77 wala du 78 bi.
D'accord.
Waaw, pour tënk parce que damaa yàgg ci ligne bi. Maa ngi leen di gërëm bu baax tey rafetlu émission bi, di ñaanal sponsor ñuy gën a gis seen bopp ci biir émission te yokku diine. Jërëjëf.
Sukran Tukulóor, tukka ngi noonu génn na, ñu ngi koy jaajëfal baax, di nuyu mbokk yëpp tey rafetlu duggam bu am solo boobu, Imaam Ali.
Waaw, jaajëfal ko bu baax a baax, boobu yàgg nañu coow ci wàllu sponsor yi. Moo docteur Alioune Gadiaga ak suñu gaay yëpp, macha Allah. Jërë ngeen jëf. Aywa, yaakaar naa am na ko ne ci biir. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sang, noo tudd ak fay woote?
Apprenti gaal gi.
Ah, apprenti gaal gi, mbaa gaa yi nga dagg billet?
Waaw, bi ndànk ndànk rek, bëriwuñ de, xam naa war nga leen soññ de.
Waaw, baax na, Yàlla baax, daañu leen soññ incha Allah.
Yàlla baax na, gaal gi daal, gaa yi dañoo taxaw ci tefes gi rek, nangu gunoo yéeg.
Ah, déedéet, waa ba paas cherul.
Seerul, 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 ko yombal nañ ko ñëpp moom.
Ah, kon nag baax na, kon nag na gaa yi dagg billet te fay. Te nga yóbbu leen itam ba ñu
Waaw, waaw, dagg billet te fay. Ndax waa ñi war ñi ci gaal gi, ñoom ñoo war a voté ci disque d'or bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Bismillah.
Ñu leen di nuyu, di nuyu Oustaz Mbacké Sylla.
Waaw kay, apprenti.
Di nuyu sunu papa Oustaz Alioune Sall. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di rafet bu baax a baax waxtaan wi. Ngeen génnaat tey am solo lool.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaan suñu borom doon leen sutura.
Jërëjëf.
Ñun moom parce que bu ñuy déglu émission bi rek dañuy ànd ak mbégte.
Dañuy ànd ak mbégte ndeysaan, moom dañ koy wéttali ko baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Laaj yi nga xam ne bëggoon na oustaz ñëwal ma ci tey, maanaam ndaw luy jaamu yàlla. Ma bëggoon oustaz ñëwal ma ci ak mukallaf moo xam ne daal dafa xaw a sàggan lool ci jaamu yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi jéggalu baax a baax a baax, di ziar ñëpp, di ñaan suñu borom dolli jàmm ak sutura ak xéewal yi baree bari bari bari. Yal na yàlla sàmm ñëpp, aar leen.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf apprenti gaal gi, ñu ngi koy jaajëfal imaam lii tey rafetlu duggam bu am solo boobu.
Waaw, jaajëfal fi nekk dem nañ ba 24 simili moo tegu ci 10 heures. Dese ngeen 6 ba 7 minute. Kon nag Nuyu ko Mbàkke.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, suñu Mbàkke, ñoo ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf, yal na yàlla nangu ziar yaaram.
Ñoo ngi leen di kontaan di rafetlu émission bi bu baax.
Jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, benn laaj la bu nekk ci xol. Laaj bi nekk ci xol bu gaaw.
Xol bu gaaw. Xanaa loolu ci kunkaati man la nekk.
Waaw, kunkaati man, waaw. Maa ngi jégalu, kunkaati man.
Nu mu tudd?
Waaw, laaj boobu laa amoon.
Noo tudd?
Man Sidi Diop.
Sidi Diop.
Waaw, ak benn laaj bi nekk ci suratul Araf. Xuz al-afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin. Waaw, beneen kii bi nag moom jotewut ak dara, xam naa li ngeen di wax. Ba seen journaliste bi mu gëj a dégg, damay toog sama xel di ci dem, Boubacar Boli kooku moom. Mooy ma ci xam boo xam ne fu mu nekk daal, moo ko ci déggee mbiram lool.
Ah waay sëñ bi, waaw, tubarkàlla. Oustaz dina ci ñëw léegi wax la fu mu nekk.
Waaw, d'accord, jërëjëf. Xam nga dama daa ko yàgg dégg ngeen ko ak yéen ñaar.
Dëgg la, dëgg la kay.
Waaw.
Laay.
Jërëjëf waay.
Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, gars yi dañoo baax. Tey rafetlu duggam bu am solo boobu, imaam li jëlal kooku.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, mon ami, mon frère.
Waaw, loolu de yàlla def na ko.
Waaw.
Waaw, gaa yi guddal laa bëgg ñoom ñu xam ko ci yéen ñaar ñoom, yéen ñett ñi. Xam nga sëñ Basiru Xelkom.
Waaw.
Day am lu muy wax sëñ Saliou.
Waaw.
Sëñ Saliou xel mi dafa guddoon ba boo ñëwee bu lee laaj ci mbir dara. Boo ko waxee tuuti rek danaan la baax na, li ci des dinaa ko mën a xamal sama bopp.
Ndeysaan.
Loolu nag yéen dafa nekk ci yéen. Kon lu leen nit di wax rek na xam ne yéen am suñu borom jox na leen pédagogie boo xam ne di ngeen ko mën a yeggale. Lu ñu ji rek dina doy. Ñu ngi ziar bu baax oustaz bu mag bi nag, oustaz Aliou Sall.
Baarakallah.
Di ko wax ne waa Colobane gi yëpp ñoo ngi koy nuyu, di ko bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, émission yi ni ngeen koy doxalee amati na solo lool, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa kon aaya bi ñuy indi rek dañ koy ñëw ci sëñ sama xarit boobu ni mu ubbee jotaay bu am solo bi. Muy wa min aayaatihi an xalaqakum, déedéet, dafa jiitu.
Waaw. Ayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan.
Waaw, an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi zaalika la aayatin li qawmin yatafakkaruun. Waaw, oustaz ñëwoon ñu ci 2021 daal, bu gën moo gën ñoo jege. Di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal tawfeex suñu borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Jërëjëf soxna Ndeye Mariam Ndiaye ci xibaari bitim réew ci tubaab ak xibaari bitim réew ci olof. 11 heures moo jot ba teg 7 simili, kon ci ñetteel ak xaaj bu mujj bi ci li ñu bëgg nekk, Oustaz Alioune.
Baarakallah, jërëjëf, comme ni ko jëree fi ñu ngi ko jaajëfalee la rédactrice en chef, incha Allah. Kon nag 12 heures 13 heures la gaa yi ñëwaat pour yaatal. Sëñ Mbàkke, fi ñu ci toll mooy laaju Ibrahima Faye, ci la ñu nekkoon de. Voilà, maa ngi woon ci Basirou Ba, oustaz. Oustaz Basirou Ba de moom ñu commentaire yi yaatu daal. Waaye daanaka li nga xamante ne mooy moom la def laaj. Mooy sponsor yi nga xamante ni moom ñooy sponsorisé émission diine yi. Neen daal bu sañoon musique biñ koy accompagner wala liñ koy jaay daal, ñu seet beneen format buñ ko accompagner mu gënoon dëppoo ak émission diine bi.
Baax na, incha Allah dinañ ci waxtaan ak biñ ci daan waxtaan ak ñoom ay boobu ak Aïcha, wax dëgg yàlla am. Ndax am na yu daan jàll yoo xam ne biñ ci waxtaan ak ñoom dañu ne nangam nangam. Bañ waxtaan ceeg ña koy def. Donc itam noonu la rek, ñu way déglu yi ñu ngi koy dégg, incha Allah jombul ñoom suñ soxna Aïcha danañ ci mën a yëkkati ko jokk wax ceeg ñoom, ñu soppi ci liñ ci mën a soppi. Incha Allah liñ ci mënti soppi nañu far bàyyi ko noonu rek. Yàlla karim la.
Ba na ma jamono, incha Allah. Barakallah.
Jërëjëf bu baax a baax a baax, sëñ Mbacke. Yaakaar naa ni kooku mu doon laaju Bachirou Ba bi. Tooñ na la nag, président Mbacke nga xam ne moom moo doon président gars yi. Léegi nag xam nga boo nee bennoo rek dañu yaakaar ni ci politique ba lañ jëm, waaye dafa am góor benn jabar yi. Association boo xam ne yaa ko jiite woon.
Ah, boobu lay wax.
Waaw, boobu lay wax.
Ah bon, ana boobu léegi association bi nu mujjee?
Déet, déggal waay, déet, yow kat yaa ci
Nu mujjee, mi ngi fi wala bàyyi nañ?
Waaye Mbacke nag jege Bachirou Ba yaa ngi wóoru jabaral, xam naa ni bu ngeen jógee ngeen xool nu ngeen lijjanti nañ Mbacke.
Ndeysaan.
Baye Gana ma def Mbacke, Baye Gana Diop ca Kër Massar.
Baye Gana, jërëjëf. Daa mel ni tukkulóor amul laaju alxuraan ah.
Bii la indiwul.
Baye Gana Kër Massar kon moo ci topp, moom daa dem ca suuratu Nisaa yi, defe naa aaya lan ah tukkulóor.
Waaw, tukulóor kay, waaw, tukulóor sootu Baqara 176.
176 ci suuratu Baqara.
Waaw, ñu daal amoon ko dëgg.
Waaw kay, indi woon na mu non, 76 rek la wax.
76.
76, waaw. 76 ci suuratu Baqara, su ma juumul mooy tolloo fi borom bi subhaanahu wa taala di waxe wa lida kii wa ida laqu alladina amanu xaalu amanna wa ida xala baxduhum ila baxdin xaalu atuxaddisuunahum bima fataha allahu alaykum li yuxaajukum bi inda rabbikum. Foofu la jëm, waaw.
Loolu day si Mbàkke, yahud yi ñoo bëggoon bu ñu amee xam-xam nëbbu ca lañ ca mën a nëbbu jullit yi. Luñ am xam-xam bu leen mën a jaxase ñu jox leen ko. Moo tax alxuraan naan ñu in jaakum faasixun bi naba. Ku leen yéenewul jàmm, bu leen indilee xibaar, bu leen ko nangu te seetu leen ko. Waaw, ku leen yéenewul jàmm.
Bu leen indilee xibaar, bu leen ko nangu te seetu leen ko.
Waaw.
Est-ce que
Ndax ki li yéenewul jàmm du la indil xibaaru jàmm. Xibaar bu mu am dana ci laxas dara wala yooyu. Loolu la ay sanse di wax: wa izaa laqu lazina amanu qaalu amanna. Buñ tasee ñi gëm ne leen gëm nañ, defar réew mi nu tax a jóg, defar penc mi ñu tax a jóg, nous sommes des nangam nangam, du dëgg. Waaye wa izaa xalaa ba'dum ilaa ba'din, suñu weetee ñoom képp, xaalu ñu ne waaye yéen lu tax li ngeen wax tey ngeen wax ko, atuhaddisuunahum bimaa fataha Allaahu aleykum, lu tax ngeen leen jox li ngeen xam lépp. Gis nga loolu fi ne maam la tubaab bi def. Réew mum dem du leen jàngal technique.
Déedéet.
Du leen jàngal xëy wut dara. Du leen jàngal xëy liggéey ci dara. Déedéet, làkk rek. Parce que oui, je crois que bon rek.
Neexi tubaab.
Neexi tubaab. Nga mën a làkk ban tuur, waaye fi ne noonu mënuñoo defaru puso.
Dëgg la de.
Ban sekk sax si ñu ko jaay.
Dëgg la de, wallaay.
Duñ ko mosoon, duñ ko mos a def.
Gis, waaw.
Li nga wax ne làkk la ñuy jàngal.
Waaw.
Làkk, démocratie, égalité, toroxal sa kilifa, jigéen ñi gëmatuñ sëy, yooyu rek la ñuy jàngal.
Jeex na. Léegi nag atuhaddisuunahum bimaa fataha Allaahu aleykum li yuhaajuukum bihi inda rabbikum, yéen afalaa taaqiluun.
Wallaay.
Ku am xel du def noonu.
Man nag baat boobu moom ma ci gën a kii, oustaz.
Waaw.
Afalaa taaqiluuna jël.
Waaw, maanaam buñ amee, ñoom dañu ne buñ amee xel.
Waaw.
Mooy duñ leen jàngal lu tax mu dab nu ba ñu raw ñu.
Vraiment.
Nañ fexe ba occuper seen xel yeeg seen xalaat yeeg seen programme yi.
Ñun tam ñu ñàkk Lu ñu jox rek ñu jël ni ca rek.
jàng leen aw làkk, ñun tam ñu topp leen rek. Waaw, parce que ñun dañoo jëlul ci alxuraan.
Effectivement.
Suñ xelu bopp la ñuy demee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla nu yàlla yërëm.
Xam nga nit ki daa mel ne ci njàngam, lu njàng ma tuuti tuuti war na caa mën a jàng lu mu créer boppam lu mu dunde.
Gis nga boo jàng koom-koom, boo demee ci yenn réew yi nga xam ne ñoo ñu colonisé, 33 at wala 15 at mën ko caa def. Boo demee Allemagne, 6 weer.
Dëgg la, parce que dañ koy jàng ci yoon wi gën a gàtt.
6 weer.
Nga noppi ci njàng mi.
Nga noppi ci njàng mi te boo ñëwee mën a def dara.
Te Te xam nga ñun nag yaakaar nañ ne mucc nañ ci tubaab bi nii, waaye tubaab bi daa mel ne bu doon évaluer moom ay maanaam victoire la gën a jege de.
Waaw. Sëriñ Abdul Ahad mi leen xam.
Waaw.
Daf ne tubaab daf lay jàngala jàngal, daf lay jàngal ba nga xam ne daf lay nax ba doo yëg ne nax na la. Ba demee ba yëg ne nax na la, doo yëg ne dañ ca war a génn. Am na nu mu ko ci ràbbi woon ba nga xam dal.
Tabarkàlla dana jàngal.
Ba koo
ba koo jëflante nax ko.
Très bien.
Te du gaaw xam ne nax nga ko.
Sëriñ Cheikh mu ne ku tubaab bi jàngal, daf lay jàngal werante.
Waaw, te kenn dootu la mën a nax.
Werante rek te kenn du la yey.
Dëgg la.
Waaw akbar.
Ba shukran laa jàngoog. Wa izaa laqu lazina amanu qaalu amanna wa izaa xalaa ba'duhum ilaa ba'din qaalu atuhaddisuunahum bimaa fataha Allaahu aleykum liyuhaajjuukum bihi inda rabbikum, yéen afalaa taaqiluun.
alaykum Vraiment.
Ku am xel nu muy jàngale nit nu ñu napp jën, da nga koy may jën rek.
Ñu ko mos a jàngal te
Te ñoom noonu lañ ñu naxee daal, ni ñu toog leen ñu leen di may. Waaw, bu ko defee ñu naan tubaab
Xoolal, xoolal, xoolal ba ci chinois yi nga ne dañ leen di jox liggéey, ñu liggéey liggéeyu technique yi guddi lañ koy def.
Jeex na. Suñu ouvrier yi ngeen ñi ñooy ànd ak ñoom.
Duñ def transfert de compétence
dañuy bàyyi ba nga.
Keroog ba Cheikh Diagne négocier benn marché jënd gerte. Ñun ñuy jëndee 30 dërëm. Mu gis ko mën a jëndee 210 dërëm. Senghor da du fi am, kon dañuy kii.
Dañoo yàq affaire bi.
Waaw, nan dem ci jënd yi rek. Sëñ Cheikh ne kon man génn naa ci.
Allahu akbar.
Malheureusement.
Rahmatullahi alayhi.
Transfert compétence daal Mbacke moom doo ko dégg, doo ko gis. Ba pare ñu am na ñoo xam ne ñoo ñi ëpp ci ñu yor suñu économie yi, parce que pour ne pas dire yenn dëkk yi Liban mu mel ne affaire raciste la, waaye doo gis ñu takk suñuy doom, du ñu takk suñuy jigéen, du ñu sëy ñun, du ñu bokk ñun dara.
Déet, waa ji kay daa dugg ci bitig ba daat ne doomi borom bitig bi dama laa nopp, ay police la yendu.
La ilaha illallah. Lu tax nga di ko nopp?
Waaw.
Ah, c'est grave. Waaw, waa ji moom it bu nobee du noppi rek.
Waa ji police déedéet, déggul tubaab.
Ah waaw, moo tax mënu koo làgg-làggal.
Ci dëkk sàngam la.
Waaw.
Dafa taxaw ne leen donne-moi de l'eau.
Waaw.
Tubaab bi tànk ndox mu ne ko non, dama ne taw bi bari na.
Ah, moom taw bi bari na la bëggoon a wax.
Bon, it moo yem ci lu mu xam.
Léegi nag
gars yi dañoo tëlee toog vraiment.
Kon moi de l'eau may taw bi bari na. Ah waaw. Looloo ko indil mu ne doomi naar bi nopp naa la ca xam.
Ndeysaan.
Am looy fàttali saafaal faal am na.
Waaw, saafal wala am na oto.
Mu ne ko doon maa di loo.
Waaw, ñu dem tànk ndox it ku mu ne non, dama ne taw bi bari na.
Ndeysaan.
Loolu la bëggoon wax.
Ndeysaan.
Kooku xam nga ne mën na ja.
Dëgg la de, sama góor gi de ba mu xëyee ca tubaab yi ñaari fan te yaakaar ne dégg na tubaab loola ñëw da ko ne fii di njaay, mu ne ko naam papa, mu ne ko doon maa di loo si ndaa nga ndaali la mënta làkk ci tubaab, mu ne ko doon maa di loo ci ndaa.
Jeex takk.
Xalaas.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Tubaab bi daal laxas nañu lu ne rek.
Lu ne laxas nañu ko.
Masha Allah. Imaam daa mel ne loolooy laaj bi de ah.
Waaw, loolu moo la laaj bi. Bàyyi gànna ci tam.
Baye Gana ñu ngi koy jaajëfal di nuyu waa Kër Massar yëpp. Moom defe naa sourate Nisaa yi la dem ak ñun oustaz.
Ay 4.
Aaya 4 jàpp 5 ah. Bu dee aaya 4 mooy tolloog wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla fa in tibna lakum an shay'in minhu fa kuluuhu minhu nafsan fa kuluuhu aniihan mari'a.
Waaw, suñu borom ngi wax ci ñii takk. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla.
Ndeysaan.
Kiy takk jigéen na fab may gu njëkk ga teg ci loxoom. Nixlatan muy lu dagan.
Ndeysaan.
Waaw, booy takk tegal li ngay takk ci loxob ki ñu takk. Penc mi buñ ko jëlee teg ci loxol bàjjan mu foye ko. Bu dee loxol tànta noonu. Bu dee loxoy baaju responsabilité te loxoy bàjjan la koy teg. Bu tegee ci loxoy ki ñuy takk nag mu mën ca dara. Tey ku doon takk aw njaay jox ko 500 000 wala 1 million.
Ndeysaan.
Te mu yëngu ci mbirum pharmacie ak ñoom seen yooyu. Jombul buñ ko bàyyeeg lañ ko may. Balaa déwén mu génn ci dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, lu am solo la. Ndax jigéen juñ may may gu njëkk rek, loolu war naa doon ci yow xeex ñàkk ba faw.
Waaw, normalement.
Waaw.
May gu njëkk kon loolu daa bokkoon ci li muy wut si.
Jeex na.
Jox jigéen ji ab départ.
Ah, sëñ Mbàkke, pël buñ may may gu njëkk ci lay commencé ami nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax may gu njëkk gi aw nag lay doon. Mu ne fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa. Ki nga may xaalis may gu njëkk mu teggiwaat ca may la. Fakuluhu, lekk leen lam leen may.
Ndeysaan. Jigéen ji borom këram may may gu njëkk mu jëlaat ci jox ko.
Te ku ko def ci aada fi na say bokk tas sab sëy.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Oustaz Alioune Mbaye, waaw, may jigéen 500 000. Mu ne ko ah oustaz daal ne te xeet 300 ya delloo la.
Waaw, ne la def dimbandikoo ko.
Bàjj na ma koy njëkk a song ne ko yow da nooy bëgg a toroxal. Góor ñi jëruñu ko nangam nangam.
Te loolu lu baax la, mën naa nekk.
Dafay rafetal ab sëy.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kii dalaa may 500 000. Ne na te xeet 300 ya delloo ko. Loolu boo ko defee góor gu am jom.
Wallaay rey nga ko.
C'est fini.
Jeex na.
Rey nga ko.
C'est fini.
Ko am jom rey nga ko. Kon oustaz, jigéen it mën naa jox góor can may ko xaalis ba pare ku jigu, maanaam man mu bëggoon a takk soxna te sama loxo jot sama ginnaaw ci misaal.
Waaw.
Jigéen yëkkati ak can jox la nga takk.
Waaw, mën naa nekk.
Man siwaajul misiyaar lu lay tekki?
Misiyaar mooy?
Misiyaar mooy takk goo xam ne ku góor ki sonnu ci.
Kon jigéen mën naa jël can ne la am takk ma.
Waaw.
Waaye moom dañ naan kon waaje moom ndaw see ko takk takkul ndaw si.
Waaw, aada yàq suñu yëf rek.
Waaw, dëgg la.
Waaye ndaw si tëkkut, dañ koo takk. Kii dem ca takk ga mu am lu mu yóbbu rek ñu jox ko ko mu takkee.
Ndeysaan, ndaw si xam ne boroomi mbokk la te ñoom dañoo fonk teraanga, mu jox la nangam nga yóbbu présenté.
Jeex na takk.
Jàmm ni ñooy.
Jeex.
Ndeysaan.
Loolu sax li wax ci bu fekkente ni ndaw si daf la ko delloo, mais man mi ñu man mi xam maa joxe ñu delloo ma ko, samay mbokk man nañ ma ne kii da laa xeeb. Waaw.
Aada lu leen lay wax. Aada lu leen lay wax foofu.
Aada lu lay wax.
Aada nag war naa génn ci diggante yi gaa yi. Léeg-léeg nag mu baax waaye léeg-léeg mu yàq lu bari.
Ci la yàq lay def.
Est-ce que sax baax na?
Ci la yàq, ci yàq la dëkk.
Yàq ji di moo ëpp baax gi.
Ndeysaan.
Waaw, ak mën a yàq.
Daa mel ne aaya jooju oustaz suñ borom kii toftal léegi naan wala tu'tu sufahaa amwaalakum.
Waaw.
Waaw, loolu itam
Bu leen jox dof yi seen alal yi.
Waaw, maanaam.
Dof kenn du ko jox alal.
Waaye dof dina am alal waaye da ko wërta moom. Dañ ko wërta jox.
Jeex na.
Man looloo ma jaaxal.
Mooy bi ñu joxe may gu njëkk. Sufahaa yi bu ngeen ci tegee may gu njëkk gi, dañ koy foye, dañ koy yàq, dañ koy xewe. Mu ne kon bu leen teg alal ji seen loxo. Kon dafa bëgg ñu teg ko ca loxol koy sëy.
Dëgg la. Non, yàlla na.
Ñu tudd sufahaa nag.
Waaw.
Man ba nga naan sufaha.
Waaw.
Dama yaakaaroon ni ñeneen ñi ngay wax.
Déedéet.
Waaw, ñe
Mi ngi ci mariage bi.
Waaw, mooy ku xamut dayob xaalis bi
Waaw, mooy sufaha yi rek.
Koo xam ne que tey bu ñu yëkkatoon 1 million jox la. Léegi ab réception nga koy defee.
Waaw. Réception bu xumb.
Bu xumb.
Solu daal di photo wu dugal ci internet bi dem toog.
Jaag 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 jaag.
Léegi kooku la ñooñu yaa tudd sufaha.
Xamuñu importance su xaalis.
Jeex na.
Waaw, ñooñu jar na ñoo waxal na ko.
Ñooñu la yàlla waxal fii nag. Wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Alal ji xiyaaman la. C'est-à-dire moo war a dëgëral sëy bi. Faay bi moo ko war a dëgëral. Du dëgg. Boo ko joxee ñi xamul nag dañ ko yàq. Warsuquuhum alal nañ ca wërsëgal ña ko moom fiiha. Waksuuhum nañ leen ca woddu. Wa quulu lahum qawlan ma'ruufa, te teg ca wax ju rafet.
Allahu akbar. Te teg ca wax ju rafet.
Waaw.
Masha Allah, masha Allah. Suñ borom fonk na alal, maanaam économie ci boppam daa mel ni da koy sàmm saa su nekk ba bëggul ñu foye ko.
Très bien.
Wala koy garde-fou.
wutal ko ay garde-fou yoo xam ne Tabarkalla. Ndaxte kat sëñ Mbàkke ki yëkkati alal ju toll noonu jox ko jigéen, mu ca yaxantu moom jigéen ja. Mu dox diggante jëkkër ak jabar. Loolu économie bu mën a bu baax a baax mën na caa jóge.
Dëgg la.
Bu fekkee mënu caa yaxantu, mën naa dem ba kër Njaay loo jënd fa ab terrain.
Waaw.
Bi doomam di am 15 at fa jàpp 20 at, dana fi fekk terrain boo xam ne bii 15 sur 10 la bu yaayam jëndoon ca may gu njëkk ga.
Ndeysaan.
Bu dee ci yeneen réew ya, may gu njëkk googu da nga koy daal di dem ca ba dencukaay ba ne ko fa tegg. Bu sa doom màggee nga ne ko ah man kat damaa bëggoon aljanna. Jot naa am 1 million. Léegi Afrique ko fa joxe 5 millions am jàkka. Mottali ma sama aljanna ji.
Ndeysaan.
Sa doom ji liggéey ji la ca defal ba mat. Nga jox mor xuja wala bàcc ne ko demal Afrique nga tabaxal benn jàkka. Jàkk benn soroor. Ak ay toilette ñoom seen yooyu.
Waaw, ñu koy julli.
Man banaa lillaahi baytan masjidan. Bana lahu baytan fil janna.
Mooy jàkk yi ñuy def nii.
Ñooñu seen may gu njëkk foofu lañ koy dugal.
Dëgg la.
Waaye bu dee ñun suñu aada yi moom.
Li nga wax ci aada moom, li Mbacke di wax ci aada moom dañ ko war a wax mu téye loxoom. Waaye gis nga même avant l'islam bi doon tasaaroo sax ci Sénégal nii nii, ñun suñu maam yi séeréer yi, bu njëkk doom jorbaat da daan dem kër nijaayam, fa la daan donne, ndax may gu njëkk sa jigéen dañ la koy jox nga jëndal ko nag mbaa nga jëndal ko xar mbaa béy, ñu koy sàmm ba yooyu bu màggee jorbaat yi su ñëwee, jorbaat moo daan doon nijaay. Ci noonu la daan Loolu daan ba léegi nag loolu dafay am bi lislaam bi ñëwee itam da ko modifié ñu topp ci.
Waaw, avant lee la daan topp.
Waaye lañ lay jox comme alal, xar, béy yooyu nga xam te ni sa jëmmi ji dañu jox la ko, da nga koy yarlu.
Man daal oustaz, ci wàllu takk yi moom li ma ciy jaaxale rek, dañuy joxe can gi ne la na nga ko jënde ab yére fonk ko, boo amee lu la jaaxal nga génnee ko di ci ñaan wala ab jullikaay. Loolu itam ban rapport la am ci sëy bi moom?
Maanaam def yaa ñu ko wax jàdd jàdd la bu ci xaw a nekk. Mooy buñ mayee ki may gu njëkk na ko jënd lu am njariñ.
Waaw.
Na ko jëndeem xar.
Waaw koy, mooy li Oustaz Mbaye di misaal léegi.
Na ko jëndee Waaw.
ko loo xamante ne da koy jural dara.
Tey kuñ may 500 000, mën nga ci am ñeenti ñetti mouton yu 100 000.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Jënd gooñ ak di denc.
Waaw, bu dee kuy def élevage te am foo ko def te sàcc yi bàyyi la ak moom de.
Jeex na.
Wala
Comme nag balaa see doo mag nga am dara.
Comme nawet baa ngi jub si nii, nga jënd gerte kemb jox Alassane Wade ni ko béyal.
Jeex na.
Waaw, dëgg la.
Ñu tey ñu waxtaan.
Léeg-léeg ñu toll ci sëy sax dañuy noppi ci njàng, waaye ña nga toog naan awma liggéey.
Kay.
Te looloo ko néew boo ko tàmbali woon mën laa jural.
May bu njëkk ga mën na ko jël liggéey.
Mën na laa tàmbali.
Parce que tey su fekkee dafa am 2 millions ci tàmbali bi, mën naa wut ñaari machine am wala benn machine am, def transfert d'argent am nangam ak nangam.
Loolu de moom moo war a xew, waaye ni ma jaaxle sax léegi ku ngàbb ay CVM di déposé ji te yor ñaari téléphone yoo xam ne bu ko jaayoon mu man million, waaye moom mi ngi topp ci ginnaaw wutum liggéey, wutum liggéey ba nar a retraité te du ko am.
Te it kat loolu day tax kenn du la yërëm.
Ah mais parce que li ñu gëmoon nit ñi comme quoi ci ay créer emploi kenn moo taxawul.
Waaw, de xam nga daara ji ni mu ne créer emploi. Daara ji ni mu mënee créer emploi kenn mënu ko cee wutu.
Waaw.
Waaye nag duñ ko laaj xalaat.
C'est ça.
Ah, loolu la, créer emploi.
Ki tubaab bi jàngal jàpp na ne emploi mooy day xëy ci bureau ba, cravate, taal clim bi, wàcc ñu topp ko, pour ñoom loolooy liggéey. Kooku de kenn du ko mën a wutal nit ñi.
Déedéet.
Sama pàkku këriñ baa nga may xaar.
Kenn mënu ko wutal.
Jeex na.
Wallaay.
Pàkku ngooñ.
Waaw.
Ah yii.
Ah, yaa ngi ci ngooñ mi.
Ah, nooy def? Pexe am na.
Macha Allah, loolu baax
Il faut travailler.
Ah, c'est vrai.
Noonu baax na, comme Iran nee na mi ngi ci kereem bi.
Ak ndox mu set.
Waaw, yow nga ne ci ngooñ mi.
Ni ci ngooñ mi.
Waaw, oustaz, après dinañ wax moom ci lim nekk.
Ma déet, man kay yow kay xam nga li ma nekk.
Waaw, dëgg la.
Man démb la ñuy joxe jiw ci suñu dëkk.
Waaw.
Dem naa jël sama jiw teg nag may xollil.
Waaw, kon yaa ngi ci tool yi yow.
Ah ma tubaarkàlla.
Ah, ma ni ah baax na.
Loolu la.
Time is money bi américain yi wax.
Waaw.
Mais fii arabisants yi ñoo ko yor.
Man moom apprenti tukkulóoru bàyyi laa temps yi. Waaw, fa laa bëgg a xëy ñu jàngal ma business. Ah, comme noonu la. Daa mel ne oustaz, bu ñëpp defee noonu rek mbir yi dox de, nga xam ne kenn du xaar kenn, ku ne loo xalaat ne mën nga caa amee dara da nga koy xëy.
L'islam moom loolu la jàngale.
Xëy toog rek.
L'islam li mu jàngale mooy xëyal ci dara. Du dëgg? Kenn ku ne booy xëy ci dara dana am loo xam ne du ci xaar kenn.
Dëgg la.
Ñun suñ daara yi tey buñ ci doon xaar bi état dañuy dem.
Déedéet.
Waaw, am na ci ñoom seen boo leen ci daa xaar doo dem, da ngay dem rek. Suñu ablaat nee na ku jëm ca yàlla amul fulla jóg ne maa ngi dem. Fëggal seen daal sol ko te ne maa ngi dem. Nee na boo sa bu sa waaxu continuer léegi tey am ku ne keeka da ngay dem kat. Bu ko defee mu raw la kat. Nee ñu commencé laa dab.
Macha Allah.
Waaye xaar leen ñu dem. Doo dem fenn.
Dëgg la de.
Ah, daara moderne yeeg nangam nangam.
Dëgg la de.
Du ci génn.
Wallaay, métier yëpp.
Bunt la bu am solo.
Wallaay, am na solo. Xam naa bi nga jël nag muy mbay mi moom, sama gars yi xaw a sori tool yi ñëw Dakar, delloo leen faa ku leen rey la ñemale fi mu ne.
Waaw, xam nga noonu.
Gars yi moom dañoo Ndakaaroo léegi.
Dëgg la de.
Seet.
Xam nga noonu.
Daa bari jàmm nag.
Ni ñuy communiquer sunu aada.
Waaw.
Ci wàllu mbay ak kaw gi. Moo tax ñëpp bañ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Tey bu ñuy théâtre ñu bëgg ne dañuy théâtre kaw kaw. Jenn waay la ñuy wut, wutal ko xaftaan boo xam ne ëpp na ko ñaar yoon.
Wallaahi, wallaahi, di ko wooyee kaw kaw bi.
Dégg nga, daal di wut Waaw, daal di wut benn saak boo xam ne bii alternance bu njëkk ba la ko jëndoon.
xaftaan bu ko ëpp ñaari yoon. Wallaay.
Fermeture ba yàqu mu yeew ko ci ndigg la.
Billaahi.
Yéen ko nag di dox ci mbedd Dakar yi naan saalikum.
Di fore xeer di sànnante xale yeeg.
Waaw, pour ñu wane ne kaw kaw bi kii mooy kaw kaw bi.
Wax dëgg yàlla ñun mënuñu noonu.
Non, non, man de melu ma noonu.
Waaw, ñun moom.
Man je suis un grand kaw kaw mais melu ma noonu.
Xam naa looloo tax it nag nga xamante ne fi mu ne bu ñu waxu tumurankeet dañ ñaan baykat bi, ndax fi mu ne boo doon bëgg jigéen mu laaj la looy liggéey, nga ne ko man ab baykat laa wala nangam, bu ñu koy présenté sax dañ ñaan suñ mbokki baykat yi nga xamante ne daa mel ne mbay mi sa waratuñ ci daal.
Ñaari baat sax lañ wax. Paysan.
Paysan.
Wala baadoolo.
Waaw, wala villageois.
C'est vrai.
Wala villageois.
Man waaye fàttali ñun suñu dentiste boo ci mos naa def cultivateur da ngay mer, da nga dem di ko di modifier di génne ay apprenti ay affaire chauffeur taxi.
Boobu lañ ko tàmbalee dindi.
Boobu lañ commencé.
Waaw, sëfoor moom xewoon na moom. Sëfoor moom daa masoon a xew.
Ndeysaan. Yal na yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Shukran.
Sëfoor ku téyeer ku mbulañse borom bitig buy làkk ay faranc.
Ndeysaan.
Noonu la sëñ Moussa Ka waxoon ne ñooñu ñoo xew daal ci jamono yooya. Ay ca imaam yi ki ci topp mooy waaw, moom teg na ci beneen laaj sax. Nee na koo xam dafa tukki woon, julliwu tisbaar, julliwu tàkkusaan, ba ñibbisi nag léegi fi nga xam ne fi la dëkk, mu war a fay julli yooya, ndax da koy fay julli ku tukki wala déet?
Waaw, bu fekkee bi mu agsee waxtu wa génn na, julli kuy tukki la koy fay. Bu fekkee bi mu agsee waxtu wi génnut, daf leen di fay julli ku teew. Waaw, noonu lay def. Par exemple heure bi su fekkoon dafa ñëw ne day julli suba, suba daajee dafa weesu. Kon Julli suba la koy def.
julli suba. Waaw.
Waaye nag da ko jàng ca kaw nag. Bu fekkoon tisbaar dafa jot julliwu ko, tàkkusaan jot julliwu ko, ba jant bi so, Mu door a ñibbisi. Tosbaari ku tukki lay def ñaar rakka. Ñaar rakka te boole leen. Bu fekkee daa ñëw nag 17h30, 18 heures nangam. Julliwul tisbaar, julliwul takkusaan. Daf leen di julli julli ku teew.
Masha Allah.
Wa shukran.
Loolay laaju Baye Gànna. Imaam Ali Aliou Barsa moo ci topp.
Aliou Barsa moom dafa dagg. Ginnaaw bi ñëwaatul. Xam naa ni kon ki topp mooy Bassirou Samb.
Waaw.
Aliou Barsa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, dégg naa yóbbante bi, kontaan naa. Oustaz Ba Bassirou Samb bi Sambeen la. Mais mi ngi laaj ci Alquran, suratu Al Imran, aya 156. Fi toll ak suñu Borom subhaanahu wa taala, yaa ayyuha allazina amanu, bàkk da nga déglu léegi.
Waaw, bismillah.
Yaa ayyuha allazina amanu laa takunu kallazina kafaru wa qaalu li ixwanihim iza darabu fil ardi aw kaanu guzzan law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu liyaj'ala llaahu zalika xasratan fi qulubihim.
Masha Allah.
Wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir.
Masha Allah.
Sunu borom nee na bëri na ku koy xëyal say bokk yedd la. Sunu borom nee na li ëpp ñu koy xëyal seen bokk leen di yedd.
Cay ñi xëy jëm ca Yàlla, nit ñi di la sofi baat.
Waaw. Te boo xëyoon tey na sa jabar damay jàngi sama diine. Mu ne ma yaay, mu ne la yaayoo bala ngaa dem.
Dëgg la.
Dama am formation bay defee France. Ñooy dajale lu yóbbu.
Daal ciy kontaan.
Say bokkee dajale lu yóbbu.
Dëgg la.
Wax nga dëgg de.
Ah.
Bilaay wax nga dëgg.
Waaw.
Kiimaan la de.
Kii man la suñ Mbàkke.
Kiimaan la de.
Maa ngi jàngi xam-xam xëy. Yeewi ma.
Waaw, yeewi ma. Maa ngi def formation. Peut-être danaa fa def 2 ans. Demal te ñëw.
Ndax bee njariñ.
Dajale say ay bokk may dajale lu la yóbbu.
Ndax bee njariñ yi lañ gis daal, bii nag daa mel ni njariñ li
Jeex na. Mu ne yéen jullit yi, bu leen mel ni ñu goree di ñi nga xam ne fu seen mbokk jóge bëgg a tukki wala mu bëgg a xare, bu fa faatoo ñu ne su fi toogoon du faatu.
Waaw, léeg-léeg nit kii de ñu ne bu defuloon nangam du def nangam.
Law kaanu indana
maa maatu wa maa qutilu. Seet.
Sunu borom ne dara taxul ñu ko wax, dañoo bëgg ngeen réccu rek noonu su ma yëgoon du ma dem. Loolu dong lañ ci bëgg.
Cey.
Te nag wallaahu yuhyi Ñi fi nekk deewuñu mën a.
wa yumiitu.
Ñu tukki dee mën a.
Maanaam jiiñ leen ma lépp.
Waaw. Wallaahu yuhyi Wa yumiitu.
wa yumiitu.
Verbe présent nag la ko def.
Waaw.
Ba fii nu toog nii.
Waaw.
Yuhyi Wa yumiitu.
wa yumiitu. Waaw. Am na ñoo xam ne fi mu ne ña nga génn àdduna, am na ñuy am gone fi mu ne.
Jeex na.
Seetal loolu.
Lu fi nekk mën a. Wallaahu bima ta'maluuna basiir. Li ngeen def daal lépp laa yëg. Ni ngeen ko waxee neexuma.
Wallaay.
Wala in qutiltum fi sabilillah aw muttum la maxfiratun min allahi wa rahma xayrun mimma yajmauna.
Ndeysaan. Oustaz, li nga wax léegi tiitlu na de.
Waaw.
Li ngeen di def lépp laa yëg. Ba noppi teg ci ne neexuma.
Wallaahu bima ta'maluuna basiir.
Waaw, xam nga loolu bu ko kilifa waxee ci ëtt bi taxaw rek boote loxoom wax ko waa kër ga war a tiit.
Jeex na tàkk. Mu ne kañ rey ca yoonu Yàlla wa ak ka dee ca lalam. Ku ci am ngërëmu Yàlla, ku ci am sutura si Yàlla rek, sa affaire baax na.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Jeex na tàkk.
Kon daal dee fu ko waay defee baax na.
Fu ko waay defee baax
Waaw, na maanaam na ko fekk.
Na la fekk ca waar wa rek.
Waaw, na la fekk ca waar wa.
Xam nga sax dafa mel ne laay ji mag ñi àndoon na sunu sëriñ si ñoom dafa mel ñun dañ ko déggoon. Ndax booy xool tey mag ñu bëri ñu àndoon Sëriñ Tuubaa bi ñu ànd ak moom ñu ci bëri toll nañ ci samp kër mbaa ñeneen sax samp.
Waaw waaw.
Sidi Hadj Malick ñii ñu bare bëri ñoom suñu aadi ñoom suñu maam Rawaan Ngom mag ñooñu ñëpp ba ñuy dem di ko seeti.
Ba Muusaa dem ca Xadir.
Waaw.
Daa tëj daara.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Waaw, jàng lépp. Xam lépp. Di waaratu ca dëkk ba di jàngale. Guddeeg bëccëg salmasiita la woon.
Allahu akbar.
Waaw, daa mel ni gàddaay da daan am kon laxas laxas jàngi lañ ko daan wax.
Très bien.
Mooy mag mu yóbbu boppam daara.
Xaadim Samba ko taxal laxas.
Waaw.
Moo ne ko Égypte gi gisuma ko la fi raw.
Waaw. Moom Moussa.
Moussa.
Déggal loolu rek.
Égypte gi gisuma ko la fi raw.
Daal di koy
Doomi Imraan ji soq mu ci balla ko barke ji mi ci ñaani. Moussa daal defaruwaat.
Waaw ndeysaan. Ay gore.
Daal di lamb poos ba teg ci loxol Xaadim Samb dara suñu borom ne ko ah rawoo fi nag. Keroog la tëj daara ja.
Di xooli ku ko raw.
Di xooli ko ko raw.
Waaw, daa bëgg a suqi laafam. Waaw, kon Yàlla bëggul loolu.
Déedéet. Yàlla. Bis buñ la jayee boo jayaxoo.
Yàq nga.
Parce que am na yoo xam ne moo ko def ci yow.
Soo ko bàkkoo boo ko jëndee foo jëm?
Torox.
Jeex na.
Torox rek.
Ndeysaan. Cey.
Mais oustaz, tiyee nga gis, xam nga mag ñi da nga daan ñëw ci kër. Wala nga fekk yor daara wala ko yor jàkka, nga ñëw mu wóor ni kii moo la raw.
Waaw.
Nga des daa topp si ginnaawam.
Jeex na. Loolooy laxas.
Laxas.
Suñu aadi moom la defoon ca Cheikh El Hadj Malick. Ñëw ne ko damaa jàng si, damaa defaru si, damaa nangam ak nangam. Ñu julli tisbaar ba noppi, mu ne ko jegesil, mu jegesi, mu ne ko mokkal ngal Fatiha.
La.
Nee na li jóge ci man keroog.
Waaw.
Yéex naa jël si.
Te booba lim jàng bari na.
Raw ci tund woowu nekkoon.
Waaw. Mu ne ko wax jàngal mokkal nga Fatiha.
Moo tax it jàng leneen la.
Ci ay mag
Ah.
Nee na daanaka Fatiha bi dajal na ci peri kurus yëpp. Maanaam ci njàngaan ma ca defaraat ba rek.
Waaw, ca njàngat. Waaw.
Waaw.
Mu jàngal ko jàngatal.
Waaw.
Ci terewoon fi.
Waaw.
Da bon bu doon ñun tey ji fi rek.
Ndeysaan.
Yàlla yàlla yërëm.
Xam nga nag oustaz, kon su ma la déggee léeg-léeg itam am ci jamono ñoo xam ne dañuy gaaw a kaalawu daal, ndax li nga wax léegi te misaale ko ci tonton Xaadim Sàmb.
Waaw.
Léeg-léeg nit itam ñu maanaam ñu tagg la kopp koppal la ba mu far yàq yi fi.
Xam nga lu Yonent bi daan wax?
Alayhi salaatu.
Allahumma ij'alni kabiran fi ayuni nnaasi, waaye nag wa saxiran fi ayni.
Fi ayni.
Allahu akbar, allahu akbar. Ñaan
Lu gaay coow coow coow, bu ñu réyee ci bët, bu ma réyee ci seen bët, dimbale ma rek naa tuut ci sama bët man.
Allahu akbar. Allahu akbar. Maanaam nit ki warta loolu ñu koy wax waru cee yégee noonu boppam.
Ah, dafu fi afwaa'il madaaxina turaab.
Raba waaw.
Ki lay tagg yenn tagg yi, boo amee suuf xëpp ko ko,
Ndax yenn tagg yi ak jay la rek.
mu ngi lay rey.
Ak jay la rek. Dëgg la. Dëgg la. Waaw, rawatina sa tagg léegi nga xam ne daa am coppite bi ndonki bi, maanaam yaa raw diw, yaa man diw, yaa man nangam, nga xam ne ni nga yëgee sa xam-xam noonu ngay xeebe ñeneen ñi.
Rek. Waaw, jeex na loolu nga ne song.
Te loolu baaxul.
Njuum da la. Yàlla ñu yàlla dimbali.
Amin yaa rabbal alamin.
Barakallah, jërëjëf Bachirou Samb Sambeen bi moom tabarakalla tey ñëw nga ak doole. Kon nag ñu ñëw ci sama cousin bu lay sëñ Mbàkke, mooy Cheikhouna Sylla.
Seexuna Sylla, ñu jaajëfal ko baax oustaz, sa mbokkum daara mi sëñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Xaadim Awa Ba. Nee na mi ngi ànd ak ñun jotaay bi.
Waaw, moom de moom sunu partenaire la, sunu xarit la, sunu am di jàmm la, sunu àndandoo la.
Waaw. Macha allah. Macha allah.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Barakallah.
Léegi la nu tase fële ca foire ba, mu ngoog na daal.
Waaw. Macha allah. Yal na ko yàlla jàppale.
Akramahu wa ahsana ilayhi.
Amin, amin, amin.
Amin yaa rabbal alamin.
Ah,
Kon imaam li ku ci topp?
Ki ci topp mooy Cheikhouna Sylla, Cheikh Tidiane Diatta.
Cheikh Tidiane Diatta oustaz, ñu ngi koy jaajëfal baax. Cheikh Tidiane indi na sax ab laajam sof ko ci thème bi ñu nekkoon di waxtaane. Nee na waaye ngi nii joo xam ne moom jafe-jafe bi muy am ak soxnaam daa mel ne soxna si daa xamul heure yi mu koy communiquer facture yeeg yenn dépense yi daal. Bu wàccee sonn wala mu soxla soxla si lool, ci la ko soxna si naan facture bi ñëw na wala war ngaa joxe nangam.
Waaw, xam nga facture ci kër daa war a am fu ñu koy teg.
Waaw. Kenn waru koo jox kenn.
Déedéet. Léegi tey kon kër gi tas.
Dëgg la de. Dëgg la. Dëgg la oustaz.
Wax nga dëgg de.
Gaa yi jël leen boobu. Waaw, facture ñu réunion ne fii lañuy teg facture bi.
Waaw, kër gu ne am na fa place wax ne fii teg fa facture bi yow na cel.
Ñu xam ni ah
Waaw.
Borom kër gi bu ko séenee moo ko yëkkatil boppam, liirul ko boppam.
Waaw, wala sax mu jël intention boppam dem xooli facture am yi.
Waaw, waaye fekk muy bëgg añ nga ne ko ko jabb,
Moo ko xam.
ah
yàq nga appétit. Rawatina bi leen nun suñ facture yu seer yi. Yàlla nu yàlla yërëm.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, léeg la mu dem ci gars yi ne man ne leen man kat maa ngi ñu ne noppi rek ñu ngi ci, waaye facture yu seer yooyu
Amin. Waaw, facture yi léeg-léeg mu fekk nit foo xam ne moom beneen affaire la.
jeex na. Léegi nag kooku bu la ko nit joxee doo mere ña la ko jox, ki la ko jox ngay mere.
Waaw.
Seetlu woo ko.
Dëgg la. Maanaam toujours ki indi xibaar bi sax ngay gën a mere ca xibaar ba fa mu bàyyi ko, parce que ni mu la ko joxee baaxul.
Très bien. Bu dee facture ndox, waaw, ndox maa ko indi xanaa.
Wax ji day mujj yàq affaire bi. Am na yu jàlloon yoo xam ne kenn waru koo tudd ci yenn heure yi xanaa.
Jeex na. Mu ngoog yooyu dañ koy moytu ci yenn heure yi.
Ndeysaan.
Waaw,
Waaye la jot lu Ismaïla Lo. Ismaïla Lo moo tax nee na partant la ci jotaay bi.
incha allah, incha allah, jërëjëf.
Est-ce que macha allah. Oustaz daal nee naa lu ne jongee di jongee bu la dee déglu, xam nga tam kër dafa am lu koy tax a neex.
Ndeysaan.
Dëgg la
Mooy kenn ku nekk nga jël sa daraja wàññi sa daraja, wàññi sa maqaam ak sa sañ-sañ te def sa bopp nit.
rek ànd ak nit ñi.
Boo defee waaw, ànd ak nit ñi.
Lay ndeysaan.
Waaye boo ñëwee maay borom kër gi ne sugg pour jàpp nga ne waroo ree, waroo kaf, kenn waru laa tooñ, xale yi kenn du la ñemee, sa jabar sax ñemewu la xool yenn bët yi. Te bu guddee baarakallaahu fiikum, loolu kenn xamul loolu musiba la.
Ëpp naa def loolu de, lu dëpp naa def. Wa shukran.
Masha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz. Dafa waaw noonu la jaat loolu woon na.
Waaw, loolu mooy ay laajam. Ki ci topp mooy c'est apprenti gaal gi.
Waaw oustaz, apprenti gaal gi moom tam xam naa dañ ko ñaan, danañ ko laaj gaalam gi fu mu nekk ak fu mu jëm. Dafay laaj mu ni mukallaf moo xamante ni day sàggane jaamu yàlla.
Ak ndaw lu sawar ci jaamu Yàlla, lu leen Yàlla dig?
Lim dig ndaw li day moom la dig ko mag ki, waaye ndaw lay ëppale.
Moo ëpp sens.
Ndax mag mi sàggane jaamu Yàlla ba muy daw da caa nekkutoon. Ndax loo nekkul ndongoom doo nekk sëriñam. Wa shukran ci laaj bi.
Barakallah. Oustaz Sidi Diop Mbacke moo ci topp.
Sidi Diop ñu ngi koy nuyu te rafetlu dugam bu am solo boobu. Ca kun kaati man la dem ak ñun oustaz, nee na laa tastaxil bi risqi id rabbul wara mutakaffilu risqa alladi yataallamu.
Wallaay ndeysaan. Borom bi nee na. Waaw, waaw, ni ngeen baal ma, sëriñ bi nee na. Moom Sëriñ Tuubaa.
Ay yëkkati.
Ca kun kaati man. Da doon wax ak étudiant bi. Ne ko laa tastaxil bi risq, bul business. Bàyyil nekk étudiant. Ne ca université ba di business. Laa tastaxil bi risq. Parce que businessman yi ci Ci
étudiant yi. école bi.
Université yi. Businessman yi la muy yàq ca foofu moo ëpp foofu. Day mu jàgg sa xel jàng dootu ci nekkati. Laa tastaxil bi rizqi. Nga ne ha, mu ne is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu.
Ndeysaan.
Waaw. Sa wërsëg ca kanam. Li ngay jàng su mokkee, li ngay jàng soo ko xamee, kenn mu la tee tedd.
Dëgg la.
Boo ko bëggee boole business nag doo dem.
Doo ci génn de.
Business bi day yàq njàng mi.
Business bi day yàq njàng mi.
Waaw.
Laa tastaxil bi rizqi.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Jeex tàkk.
Daa mel ne kon
Is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu.
Yataallamu. Ki toll ci jàng tey jàng, léeg-léeg mu am ku maaseel, kooku toll ci wut di wut, wala kooku jàngut moom dem di wut. Mu bëgg a am ni kooku amee.
Déedéet.
Mu ne ko bu la loolu yitteel.
Bàyyi ko mu wut. Nga jàng. Boo déparee dab ko.
Masha Allah. Jamil. Tubarkalla.
Wa shukran.
Am na solo.
Dafa mel ne sëñ bi daa mel ni daa fekkee li xew léegi.
Waxi mag la, waxi mag la.
Waaw, waaw, ndax xam nga tey lii sëñ bi bind, daa war nga wax ni kun kaati man jaroon na traduire en anglais ak français. Yóbbu ko ci buntu université ak lycée yi.
Wallaay ndeysaan.
Pour ñu mën a jàng Bayit par bayit.
bayit par bayit. Allahu akbar.
Xoolal rek déjà lii nga li mu benn bayit bi rek nga xam ne moom la génnee.
Wallaay ndeysaan.
La tastaxil bi rizq. Bul yittewoo ko business.
Ndeysaan.
Te coow li am yëpp, coow li am ci jàng bi yëpp, gaa yi amul baag la. Coow li ci pindu teen bi, ñi amul baag la.
Jeex na.
Dëgg la.
Businessman yeeg, rogo jeeru maan yeeg, facilitateur yeeg, waaye ki jàng tax a jóg, doo fa yàgg.
Dëgg la.
Mooy shukran.
Macha Allah. Seetete am na solo oustaz, mu teg ci ab aayab alquran boo xamante ne su ma juumul ma ngi ci suratul Araf. Ndax noonu aaya jim jàng lool la, du sori aaya 199. Fa la borom bi di waxee naan xuzil afwa wa'mur bil urfi wa arid anil jahilin.
Jikko ju rafet a ngoog.
Ndeysaan, jikko ju rafet.
Ñett yooyu mooy jikko ju rafet. Xusil afwa, bu ñu séddale ci penc ma, yow jëlal afu, jëllale. Wa'mur
Wa'mur bil urfi.
Wa'mur bil urfi, del digle njëkk. Wa a'rid anil jaahiliin, ku la xamut bul ko jéem a xamal sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Mbokk yi, mi ngi xoolee seen montre, 45 jot na. Dese na ñaar laaj ba ñett, waaye nag 45 jot na xanaa.
Ñu tekki.
Waaw, nee na ñu àggale ko.
Ayca, mën nañoo gaawantu.
Waaw, kon nag ñu gaaw asan nañu àggale ko.
Waaw.
Ku ci topp Mbàkke?
Ki ci topp mooy soxna si leboon aw turam.
Ki doon laaj, am ki doon laaj Boubacar Boly.
Waaw, defe naa waaw, am na ci ñoom de oustaz ku la doon Waaw, Sidi Diop mii la.
Moom la Boubacar Boly. Waaw.
Sidi doon laaj oustaz suñu rakk jooju fi nekkoon, Boubacar Boly, journaliste, fan la nekk?
Waaw, xam naa su ma noppee gëstul ko fu mu nekkam tam, man tam loolu ko ci dal xaw na ma cee dal. Waaw.
Macha Allah. Tubarkàlla, gars yi de ñaari kuñ tàmm dégg, buñ la déggatul rek laaj.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sax moom amul fenn. Ay ca ki ci topp, Imaam li.
Ñu ngi koy nuyu passage bu fekkee mi ñu dégg Boubacar. Waaw, ki ci topp mooy oustaz Cheikhouna Sylla. Oustaz Cheikhouna mi ngi laaj ci ay alxuraan. Yaakaar naa sootu Ruum, su ma juumalee ay 20. Côté yooyu. Fii sunu Borom di wax ne wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun.
Jërëjëf. Xam naa ñu ngi firi laaj ji, suñ xel dem ci Sëriñ Cheikh Dieng, Sëriñ Cheikh Mbacke Dieng fële ca Jurbel te nekkoon Madina.
Waaw, si Ahmed Dieng.
Mu ngoog.
Ndeysaan.
Keroog dañ ko firi woon ne wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Ma ne wa jaala baynakum mawadda, ku jigéen kee ko moom, wa rahma, ku góor kee ko moom. Waaye bi may wàcc mu bind ma benn message bu rëy.
Waaw, rafetlu ko ndeysaan.
Waaw, di ma daal mbirum tey yow ma daaw ma dégg ñu firee ko nii, ma ne ko nun nag nun rek la tëddee.
Kon nobel gi jigéen gee ko moom.
Nobel gi ne ko jigéen ji moom.
Waaw.
Nopp rek ba tëdd ca naaj wa.
Waaw, bay dagg di wadd kay.
Déet, dem ci bañ a dagg.
Waaw, loolu.
Yërmande ji ku góor gee ko moom. Parce que nopp jumtukaayu jigéen la.
Waaw. Dëgg la.
Yërëm jumtukaayu góor la.
Bu contraire bi amee xanaa dana xaw a sonn de.
Day ñagaloo.
Góor gu nopp bay wadd sëñ bi ka nga nopp ne këj.
Day ñagaloo. Léegi ku jigéen ki waroon nopp ba tëdd ca naaj wa. Ndax ñaari Sëñ Mbàkke, kuñ nopp nga yërëm.
Dëgg la, dëgg la.
Bëriwut, bëriwut ku nobe ba noppi yërëmuñ la. Dafa automatique.
Dëgg, dëgg, dëgg la.
Waaw.
Yàlla moo bind nit ay sentiment daal.
Wa jaala baynakum mawadda daal ne wa rahma. Inna fi zalika la ayatin. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Masha Allah.
Jërëjëf Mbacke.
Mbokk mi, mbaam xuux lay wax, dafa déglu nee na ci mbind mi nga wax ci ne mbaam xuux moom lépp ma araam ci ab jullit. Nee na mu ciy dégg nag léeg-léeg jumtukaay yi nga xam dañ naan nangam ji ñu defar de am na gereesu mbaam wala lii am na lii, muy laaj ba xam loolu nu mu demee.
Jépp jumtukaay boo ko foog wala nga xam ko mbaa mu leer la, bis booba la araam ci yow. Bépp jumtukaay, moo xam boros la, moo xam ci kër docteur la nekk, moo xam ci mpaj, lépp loo xam ne mbaam xuux laal na ca, yow bis bi nga ko xamee la xaraam ci yow. Ndax moo tax bi ko Yàlla araamal waxul xinsiir, laxm la wax. Laxm. Laxmu baat bi bu ko olof di wax yàpp lay firi. Waaye yàpp mbaam xuux mi taxaw jëmm ji, bëñ yaag, weyaag, deret jaag, garis gaag, léppam moo tax ñu ne ko laxmu. Daraam daganul cib jullit. Moom ko daganul, jënd ko daganul, jaay ko daganul. Bu amee lu ca dagan ñaari yëf la. Mooy may ko mu lekk dagan na. May ko mu lekk dagan na.
Ndax mala la.
Sëf ko bi muy dund dagan na. Transporté ko.
Ah, kon mën nga am oto nit ñi la
sëf mbaam xuux yóbbu ko cel ma xam mbaakol. Amul benn problème.
Dara newu ci.
Waaye bu xasee dee, yàpp yi bul sëf.
Mais sax xanaa kon Ricqlès, ñiy fajoo Ricqlès nag nga xam danañ.
Du Ricqlès, xeetu sàngar la.
Waaw.
Moom mbaam xuux ko yem, sàngar la rek.
Luy màndal kay.
Waaw, kullu muskirin qaliluhu haram.
Baatu Ricqlès bi donc.
Mbokk yi, bi nga xoolee seen montre, 48 jot na, dafa mel ni dafa tab yem ci fi ñu doon waxe ci jotaay yi.
Dëgg la.
Oustaz Alioune, looy indi suba ci
Incha Allah maa ngi ci kër sang bi alayhi salaam, ñaata fas la amoon, ñaata mbaam, ñaata bax la, ñaata gileem, ñaata xar ak bëy, incha Allah fa la ñu jug.
Tabaarkalla, foofu am na solo. Oustaz Mbacke.
Jërëjëf Oustaz, xanaa jéggulu ñi nga xam ne seeni laaj dafa desoon ay bis gee ñu génn.
Waaw.
Ku mel ne Mansour Sall mi ngi ciy bind di fàttali laajam bi, waaye jombut bu ñu ñëwaatee te gis ko danañ ko ci dugal.
Incha Allah.
Boo noppee ci tafsir Quranul Karim bi dinaa ànd ak mbokk yi ci xamtu incha Allah.
Jërëjëf, man ñoo ngi ci sóoratu Ad-Daariyaat, ñu ngi ci ay 50, ñoo ngi ci fafiru ilallah, ñoo ngi ci sukuru incha Allah ci sant.
Mu nga incha Allah. Barakallah.
Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Njarataaju karamaati.